Ndax bi mu làqoo wax nañu lim bi takk bu takku bu mu def ci ay jàkka ak ay juma, ay doomi aadama yu mu taxaw ñoo xam ne jàppale na leen ak ñoo xam ne defal na leen promotion ngir rek ñu gën a góorlu xam seen bopp. Kon loolu dafay tàbbi ci sant gi muy sant Yàlla, ndax bu fekkoon santul Yàlla danaan lii ma am dama koy lekk mag sama njaboot, waaye yaatal gi mu ko yaatal ci la sentir ne Yàlla moo ko ko defal. Kon ni muy delloo njukkal Yàlla mooy teraanga ji ko Yàlla defal mu delloo ko doomu aadama yi.
Xam nga lu wér nga wax, ndax yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale mu ne Yàlla su joxee ay jaam xéewal ñu yemale ko ci seen bopp, boolewuñ ci ñi nga xamante ne ñooy mbindeefam yi, xéewal yooyu dana ko jël jox ko ñeneen ñoo xam ne danañ ko jàllale ci mbindeefam yooyu. Kon mu mel ne affaire bi ni ñu faral di waxee lantinoor la boo xamante ne pour jaar jàll la. Loolu moom comprendre na ko bu baax ba tax liggéeyam nekkutoon lu mu yemale ci boppam, waaye dimbale na jaam Yàlla yi ci anam yu bëree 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 bëri.
Waaw,
Tey li xam ci yoonam nga xamante ne moo tax ñu jàng, ndax école bii nga xamante ne Almourides Cheikh Ahmed Tidiane bi tey moo ko dirigé jiite ko. Ñu ngi ñëwaat léegi ci kanam incha allah, ñu ànd ak Baye Tuuti ci programme bi.
mu ni bàyyi tuuti
Kon gannaaw dañuy ñëw ci sunu premier waxtaan bi nga xamante ni war nañu ko fi amal. Ci kaw ngant moo tax baatu laa ilaha illallah bi dañ koy mujjee, waaye ñu jiital li nga xamante ni moo waral bés bi te moo dee sant Yàlla de alhamdulillah. Ki ñu ci àndal moo dee al oustaz Mouhamed Thiam bu rajo Dunya, moom moo ñuy wax baatu alhamdulillah lan la wundu ci ay ngëneel, lan lay def diggante jaam bi ak boromam subhanahu wa taala. Kon dañuy ànd ak moom déglu ko ci waxtaan bi nga xamante ni moom lañu ci préparé ci tomb boobu.
Diop. Waaw, kon programme baa ngi wéy, dégg ngeen ko noonu ni ko bàyyi tuuti waxee. Oustaz Mouhamed Thiam mooy jël kàddu gi ñëw ak ñun nag ci baatu alhamdulilah, ndax ñi fi ñëw ñëpp bés boobu moo leen fi indi, waaye alhamdulilah yaatu na lu nekk ngi ci biir. Kon bu ko defee rek incha allah mi ngi jóg noonu. Mouhamed Thiam bokk ci oustaz yi rajo Dunia, bokk ci jàngalekat yi, ñu teewlu ko.
Waa sëñ Fallou, comme ni nga ko waxee léegi, Oustaz Mohamed Thiam nekk ci Oustaz rajo Dunya yi, nekk école arabe, bokk ci ñuy liggéey ak Almudir Cheikh Ahmed Tidiane bi tey.
Waaw
Moom la ñuy teewlu si léegi, mu ànd ak ñun ci njëriñal alhamdulilah ak ay ngëneelam. Mu nekk koo xamante ne xam nañ ko bu baax ci rajo Dunya, xamoon ko ci RDV ak émission bu am solo boobu mu daan fa amal ci xam sa diine, waaye itam xam ko itam bu baax ci ay jàngaleem yu wér yu leer yoo xamante ne moom la ñuy indil tey ji incha allah. Xam naa dañ ko teewlu léegi ànd ak moom ci njëriñ yooyu.
waaw, mu mel ni mi ngi kon taxaw moom Oustaz Mouhamed Thiam.
Alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah.
Bismillah.
Wassalatu wassalamu ala man biyadihi liwaa'il hamdi الوجود صلى الله عليه وسلم. ونتوصل بوجوده وبهمته على أن يجعلنا الله تحت لوائه ونكون من الذين من الحامدين والشاكرين الله كثيرا والشاكرات. وندعو الله أن ينفعنا في هذه الجلسة وأن يجعلنا الله من الذين يكثرون الذكر ويكونون تحت لواء محمد صلى الله عليه وسلم. نحمد الله القائل في محكم تنزيله: وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك. ونصلي ونسلم على من هو رئيس الحامدين سيدنا محمد الموصوف بالحمد والمحمود وحامد وأحمد، وعلى آله وأصحابه الذين تجمعوا تحت لواء حمده.
Wa ala kulli man tabi'ahum bi hadha an-nahji ila yawmi ddin. Wa baad. Mbokki jullit yi ñu Yàlla boole ci barab bi ak ñi ànd ak ñun ci barab buñ mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu kàddu ci nuyoob jullit ak moroom di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di ànd ak yéen ci jotaay bii nga xam ne ni ñu ko waxee léegi, jotaayub sant Yàlla boo xam ne ay jaami Yàlla ñoo dajee di ko def, te muy warugar woo xam ne gàccu na ci loosam képp koo xam ne jaamub Yàlla nga, nga nangu ak nga bañ a nangu. Ñu bëgg a tënk ci baat yu gàtt ci alhamdulillah, muy ñaari baat yoo xam ne wala jumla boo xam ne jumla xabariya, waaye ëmb na ci biiram jumla inshaiya, maanaam jumla dafay déclarer wane ne ak cant Yàlla ko moom, waaye dafa ëmbaale ci biir inshaiya, mooy ndigal loo xam ne dafa mel ni day wax ne wax leen alhamdulillah ngir nangu ne Yàlla rekk mooy ki yelloo ak cant. Jumla boobu wala alhamdulillah, ñaari baat yooyu dafay jàngale, dafay yeete, waaye dafay woote, woote boo xam ne mbooleem mbindeefi lay woo pour teg leen ci yoon woo xam ne danañ mën a préparer pour dékku mbooleem xiiwal yoo xam ne dafay jógee ko ci borom bi jëm si ci ñun, moo xam xiiwalu àdduna ak yu àllaaxira. Amul dara lu ko mën a dékku lu kontaan loo Yàlla lu dul baatu alhamdulillah mi nga xam ne moo ëmb xeeti cant yi yépp. Baat la boo xam ne suñ ko waxee ëmb na li ñuy tuddee ashukuru, muy ak cant, waaye am na wuute ak moom, ndax baatu shukuru dafay tënku ci cant goo xam ne dafay wane xiiwal gu yegsi ci yow, nga war a jëfandikoo xiiwal googu ci jëfandikoo yin woo xam ne dana dëppoo ak ngërmandel Yàlla. Jëfandikoo gi ngay jëfandikoo xiiwal gi yegsi, lool moo tolloog baatu sukuru. Daanaka koo xam ne xiiwal tegoogut ci loxoom, bu defee leneen beneen cant lañ koy tuddee, waaye sukuru mooy ku xiiwal yegsi ci moom. Daan nañ ko faral di wax sax naan koo dégg ñu la sukran lakka rek, am na lu jógee ci yow ñëw ci moom, ndax xiiwal googu gan jokkale mooy waral baatu sukuru. Mu ngi ci biir terewut, mu ngi ci biir ak cant. Cant nag buñ ne alhamdulilah nag mooy cant gi gën a yaatu, nga xam ne sukuru mu ngi ci biiram, ndax alhamdulilah dafay taxaw taxawaayu nangu, reconnaître Yàlla ci ak amam, reconnaître Yàlla ci ak kàttanam, reconnaître Yàlla ci ay xiiwalam yi nga xam ne mu ngi koy joxe, même bu yegsiwut ci yow it nga nangu ne ak fu xiiwal mën a jëm ci Yàlla la jógee ko. Reconnaissance boobu ngay def ci sa xol, sa làmmiñ di ko déclarer, moo taxaw taxawaayu alhamdu. Moo xam xiiwal yegsi na bi nga koy wax wala xiiwal yegseegul bi nga koy wax, waaye saa bu yëkkate ko rek dafa war a méngoo ak ngëm-ngëm ci ne xiiwal ak fu mën a bayee ko ci Yàlla la jógee ko, ak fu mën a jëmit ci Yàlla lay dellu. Moo tax baatu alhamdu mën nga génnee ci biiram baatu sukkuru bi firi sant. Baatu alhamdu ëmb na ci biitam li ñu tuddee assanaa u, te mooy bàkk Yàlla, wax ay mbaax mbaaxam, waxal ko ay taxawaayam rafet, ay xiiwalam yu bari. Baatu alhamdu ëmb na ci biir li ñuy tuddee matxu, te mooy taggaate, mooy jël ay melokaan yu rafet di ko ràngal jëmm ji ci taxawaay bi nga xam ne moom lay am ci diggante mook yeneen jëmm yi.
Kon ñeent yooyu yëpp muy alhamdu ci biir, wala baatu sukuru buy firi cant, wala baatu sanaa buy firi tagg, wala baatu hamd, yépp soo ko boolee dafay dugg ci baatu alhamdulillah. Donte benn bu ci nekk am na fu muy manifesté woo bañ man ko fay xàmmee, waaye terewut boo ne alhamdulillah ëmb nga ñeenti maqaama yooyu yépp. Moo tax jumla jooju, jumla ja boo xam ne wala boog phrase la boo xam ne képp koo xam ne ab mbindeef la ak fu mu mën a nekk, baat boobu daf koo war, waaye ci façon bi nga xam ne moom la koy defee. Moo xam baatu sàbbal nga jël da ci bàkk Yàlla, di ko raxasal ay melokaanam, da ko ràngal melokaan yu rafet yi muy mat. Moo xam jëf yu rafet yi nga gisal Yàlla mu wàccee ko ci yow ak ci keneen, moo xam melokaan yu tedd yi nga gis ci Yàlla, moo xam kàttanam lu yaatu li nga gis di ko manifesté woo, ak foo ko manifesté woo yaa ngi ci biir alhamdulillah. Kon muy baat boo xam ne kenn mënul cee génn. Dana gën a rafet nag bi nit ki nangoo ne baat bi warugar la ci moom, jaamu Yàlla la ci moom, dékku xéewaluk Yàlla gi la, mu doog a mën a yelloo xéewal googu nga xam ne Yàlla wàccee na ko ci moom wala dina ko wàccee ci moom. Ndax reconnaître baatu alhamdulillah dana tax dañ ko wax pour nangu ne Yàlla moo ñu amal, defal ñu ay cër yu nangu, cër yoo xam ne dañ ko mën a jëfandikoo ci topp suñ borom. Loolu yelloo na ci ak cant. Yàlla moo ñu yaatalal wërsëg wiñ mën a jottale ko ba mën a dox suñ mission bi nga xam ne moom la ñu Yàlla sant. Yàlla moo ñu may xam-xam ak a xereñ gannaaw bu ñu tàggatalee mbindeefam yépp bañ mën a jëfandikoo mbindeefi yooyu, te benn bu nekk ca taxawaay yooyu laaj nañu jàkkaarloog suñ borom, sant ko, bàkk ko ci loolu. Te loolu yépp mënuñ koy jëfandikoo wala mënuñ koy sant. Yàlla tënkal ñu baat bu gàtt boo xam ne soo ko waxee mbooleem taxawaayu cant yooyu dajale nga ko, te mooy baatu alhamdulillah. Mooy nangu naa, reconnaître naa, gëm naa ne ak cant Yàlla rekk moo ko yeyoo. Moo tax baat boobu li xeeti cant yi di bari yépp, man nga wax sukran li diw, man nga wax sanaa u li diw, man nga matxu nit, waaye boo jëlee alhamdulillahi rek nga cay teg. Amul beneen mbindeef buñ ko mën a adressé, parce que lim ëmb jëmm Yàlla rek moo mën a sib, moo mën a attan loolu, mooy yelloo loolu. Moo tax soo ko waxee ci biir wax ji yaa ngi ëmbaale ne reconnaître naa ne Yàlla rek mooy ki jara sant. Moo tax yonent Yàlla Muusa, gannaaw bu mu gisee xiiwal gi ko boromam defaloon, mu taxaw ne Yàlla, dama bëgg nga jagleel ma lu ma lay sante. Lott naa ci sant la gannaaw bi nga gisee li nga ma defal. Yàlla ne ko Muusa, nangu gi nga nangu ne maa la ko defal, loolu mooy cant Yàlla gi dox sama diggante ak yow. Te nangu googu mooy la moom la baatu alhamdu di junji. Kon julit bi nangu ne xéewalam ak lum mën a doon ci Yàlla la bàyyee ko, kooku def na jëfandikoo na baatu alhamdulillah, même bu fekkee ne làmmiñam waxu ko. Bi ñu Yàlla baaxee ñu nekk ci kaw suuf, mu jox ñu ay moyens yoo xam ne ñu ngi dund ci àddina ak wërsëg yim ñu jox, waaye jox nañu ay moyens yoo xam ne buñ ci jàppee xéewal jooju dafay continuer ñun ba keroog bañ koy fekki àllaaxira, mu dëkkal ñu fam ñuy dëkkal, ñu yóbbu ale cant googu di dund ak cant googu ci biir àllaaxira. Kon alhamdulillah, gannaaw buñ nangulee Yàlla ba noppi jëfandikoo wërsëg wim ñu jox, Yàlla tegaat nañu ci yoon woo xam ne alhamdulillahi googu dafay continuer ak ñun ba keroog ba ñooy dellu ci moom di ko jëfandikoo ci anam ga nga xam ne ci la ko gërëmee.
Baatu alhamdulillah Yàlla moo ko jàngale pour mu mën a ñu mën koo jëfandikoo, muy cant koo xam ne dana méngoo xéewalam yi. Dañoo jëlee ci Usmaan Ibnu Saïd mu ne Ibnu Abbas radiyallahu anhu moo ñu nettalil ne Jibril dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko qul ya Muhammad alhamdulillah, Muhammad waxal alhamdulillah. Lu tax Ibnu Abbas muy nettali mu ne ndax alhamdulillah baat la boo xam ne shukru lillahi dafay delloo ci Yàlla ngërmande. Baatu alhamdulillah dafay tax li la Yàlla doon jox mu yokk ko, te mooy wa in shakartum la asidanakum. Baatu alhamdulillah dafay tax xéewal gi la Yàlla jox dafay sax dàkk ci yow, dara du ko fa mën a jëlee. Baatu alhamdulillah boo ko saxoo dafay tax ak njub yomb la, def lu gërëm loo Yàlla daf lay yomb. Mu ne ko baatu alhamdulillah mooy baat yi Yàlla gën a bëgg ci jaam bu koy jokkoo ak moom, maanaam baat yi ñuy jokkaloo ak Yàlla, baatu alhamdulillah moo ci gënal Yàlla. Ndax Yàlla dañuy jokkoo ak moom ci jëf, dañuy jokkoo ak moom ci xalaat, dañuy jokkoo ak moom ci wax. Jëf yi gënal Yàlla ci jëf yi ñuy jokkoo ak moom mooy julli. Wax ji gënal Yàlla ci wax yi ñuy jokkoo ak moom mooy alhamdulillah. Xalaat bi gën ci xalaat bi ngay jokkoo ak Yàlla mooy xalaat ci mbindeefi Yàlla yi ju mën a feeñal kàttanam ak sañ-sañam bi nga xam ne moom la am. Kon alhamdulillah benn la ci bunt yi nga xam ne moom la Jibril wax yonent bi ne ko benn la ci bunt yi nga xam ne mooy bunt yi Yàlla gën a bëgg ñu jokkoo ci ak moom. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne isaa qulta alhamdulillah faqad sakarta Allaha fasaadak. Saa boo waxee alhamdulillah delloo nga Yàlla njukkal gu tax mu yokkal la li nga xam ne moom la la joxoon, muy dëggal wa in sakartum la asidanakum. Alhamdulillah maanaa sanaa u bi nekk ci moom, te sanaa u mooy wax mbaaxu nit, sanaa mooy wax mbaax gu jógee ko ci kenn jëm si ci yow, ngay nettali mbaax yooyu di ko tudd foo xam ne dafay gën a rafetalal deram. Sanaa u boobu alhamdulillah da koy ëmb, parce que ki ko wax ngir ndax xéewalu Yàlla gu jógee ci borom bi jëm si ci moom, alhamdulillah taxaw na taxawaayu sanaa. Moo tax Muhammad Ibnu Musab daf ñu nettalil jëlee ko ci Mubarak Ibnu Fudala, mu nettali jëlee ko ci Hasan, mu jógee ci ku ñuy wax Aswad Ibnu Sari', mu ne ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daf ñu saxal daan wax naan laysa shay'an ahabu ila Allahi min alhamdulillah. Amul dara loo xam ne gënal na Yàlla ñu ko koy wax lu dul lu ci baatu alhamdulillah. Mu ne baat la boo xam ne Yàllaa ci sant boppam, digal ñu ñu koy sant ci baat boobu, ndax Yàlla moo njëkk a wax ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din, muy sa saar wi nga xam ne mooy fatihatul kitab, mooy umul quran ci turam yu bari ya, Yàlla moo ko ubbee ci alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu moo tax kon danga ci mën a gis ne alhamdulillahi baat la boo xam ne Yàllaa ko sante boppam ba noppi wax jaam ñi ne nañ ko koy sante ndax mooy cant gi gën a méngoo ak moom. Alhamdulillah dafa am ay darajaat. Bi ci njëkk mooy alhamdulillahi goo xam ne ci làmmeñ lay jógee ko, te kooku Yàllaa ko digle, te mooy xéewal gi Yàlla sotti ci yow wala mu sotti ko ci sa moroomum jaam, nga gis ko ne alhamdulillah. Loolu moo tolloog wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis, mooy xéewal gi nga gis mu jógee ci Yàlla, ci yow la jëm direct wala ci keneen la jëm, nga nangul ko ko ba noppi sant ci Yàlla wala nga tudd ko ci sa làmmiñ. Loolu mooy daraja bu njëkk bi nga xam ne kenn ku nekk sa warugar la pour nga def ko. Ñaareel bi, daraja ñaareel bi mooy as-sukru bil lisa, mooy as daraja ñaareel bi mooy as-sukru bil arkaan, mooy sant Yàlla ci say cër. Te loolu mooy xéewal gi la Yàlla jox nga jëfandikoo ko ci lu neex suñ borom. Lenn lu nekk bala ko yàllay jox, bu la ko Yàlla joxee am na njëriñ yoo ci mën a def pour sa bopp, pour keneen. Moo tax yonent bi doon ñu wax ne xayrukum anfaukum li iyaalillah, ki gën ci yéen mooy ki ëpp njëriñ ci jaami Yàlla yi. Te lépp lu Yàlla ca teg ci sa loxo, la ca jiitu mooy am xel, mën nga koy jëfandikoo pour intérêt nit ñi. Mooy kàttan, mën nga ko jëfandikoo pour intérêt nit ñi. Mooy am-am, mën nga ko jëfandikoo pour intérêt nit ñi. Loolu ngay jëfandikoo pour jëriñ ci jaami Yàlla yi, loolu dafay taxaw taxawaayu alhamdulillah, même bu fekkee dégguñ ko ci sa làmmiñ. Loolu la Yàlla doon wax ñoom daaw na la i'malu ala Daawud shukran, yéen ñooñ Daawud jëfandiku leen li leen Yàlla jox mu nekk ak cant. Beneen bi mooy li ñu tuddee as sukru bil jinaan, mooy sant Yàlla ci xol. Sant Yàlla ci xol mooy nga reconnaître na lépp lu ñëw ci yow wala ak fu mu mën a dem mu ngi jógee ci Yàlla te ci Yàlla lay dellu. Loolu la alquran di wax ne wa ma bikum min ni'matin fa min allah. Lépp lu ngeen yore ci wàllu xéewal ak fu mu leen mën a jógee ko, xamal ne ba mu payee ko mooy borom bi subhanahu wa taala. Loolu moo tax ak sukuru dafa am ay intérêt yu ci nekk yoo xam ne war na tax kenn ku nekk daw jëm ca, muy fawaidu sukri. Njëriñu sikar wala njëriñu sant Yàlla bi ci njëkk mooy dafay tax nga yelloo xéewal gi Yàlla di jox ay jagleem. Saa boo waxee alhamdulilah bokk nga ci ñi yelloo xéewalu jagle googu. Ku ne xam na ne Yàlla fadlum yemalewu ci ñépp, ba ci ak nubuwa sax, tilka rusulu fadalna baaduhum ala baadin. Kon lépp lu yàllay joxe am na gënalante ci biir, am na ëpplante. Kiy jëfandikoo alhamdulillah dafay tax mu bokk ci jagle Yàlla yi nga xam ne lu yàllay séddale dafay bokk ci ña ko gën a yelloo. Loolu sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne, moo ñu nettalil wala moo jàngale aaya ba borom di wax ne fatanna baadahum bi baadin li yaqulu a haulaai manna allahu alayhim min baynina alaysa allahu bi a'lami bi shakirin. Yàlla mu ne nattoo nañ jaam yi ñenn ci ñeneen ñi, maanaam jaami seen biir daf ci am ñoo xam ne fitnaay ñenn ñi lañ. Ci jaam yi daf ci am ñenn ñoo xam ne fitnaay ñeneen ñi lañ. Mu ne nag Yàlla tànn ci gaay yooyu ay nit yoo xam ne moom daf leen jox xiiwalam ba kenn mënul leen a fitnaal, daf leen jox xiiwal ba kenn mënul leen a théoriser. Foo leen gis ñu ngi ànd ak dal, foo leen gis ñu ngi ànd ak ngëm. Gaay yi da leen joxañ naan waaw ñii la Yàlla tànn favoriser leen ci suñu kaw. Yàlla na xanaa ñoom dañoo xamut li Yàlla dencal santaakoon yi, mooy cantkat yi, dafa xamul li leen Yàlla dencal. Mu mel ni bon seen dal googa, seen imaan boobu, seen mucc ci fitna yooyu, dara joxul leen ko lu dul seen taxawaayu cant gi nga xam ne moom la ñu taxaw, moo tax Yàlla aar leen ci loolu. Kon cant dafay tax nga bokk ci ñi yelloo xéwalu Yàlla yi ak fu mu mën a baye ko. Ñaareel ba, jëfandikoo alhamdulillah dafay tax nga mucc ci mbugalu Yàlla yi, ndax Yàlla saxal na ci alquran ne Yàlla amut intention pour di mbugal benn mbindeef su fekkee mu ngi sax ci sant Yàlla ak gëm ko. Borom bi subhaanahu wa taala mu wax ne maa yafalu llahu bi asaabikum in shakartum wa amantum. Yàlla amut soxla, Yàlla amut intention pour de leen mbugal fekk yéen a ngi sax ci alhamdu, waaye yéen a ko boole ak ngëm Yàlla. Alhamdulillah dafay aar ki ko wax, daf koy aar ci bépp xeetu musiba.
Gis nga ci hikmatullah pour wane ne mbooleem musiba wu jóg, alhamdulilah défenseur la ci. Boo delloo ci alquran, baatu musibatu ak mustaqaatam yi, musibatun, yusibu, asaaba, saaba, mustaqaat yooyu bàyyeekoo ci musiba, boo ko comparé ak mustaqaat yi bàyyeekoo ci hamdu, hamid, Ahmad, mahmud, boo xoolee seen mustaqaat yi ñoo yem lu leen alquran tudd, benn bu nekk répété na ko 75 yoon. Te qaayida dafay wax ne li kulli fi'lin lahu raddu fi'lin musaawin lahu fi lquwa wa mudaadun lahu fi l ittijaah. Maanaam lépp lu jóg am na benn force boo xam ne moo koy recevoir bu toll ni moom doole te bokkuñ fuñ jublu. Kon fu musiba jógee jëm si ci yow, baatu cant am na benn martaba boo xam ne boo ko yoree dafay défense musiba woo du yegsi. Kon alhamdu dafay défense musiba. Mansilatu cant ci alquran. Boo delloo ci alquran, baatu alhamdu dafa ñëw ànd ak rabbil alamin. Loolu Yàlla répété na ko 6 yoon ci alquran, nga xam ne alhamdulillah dafay ànd ak rabbil alamin. Boo demee ci baatu hamdu bi rek bi nga xam ne alhamdulillahi lasi, Yàlla daf koy répété lu mat 11 yoon. Bi nga xam ne dafay nekk alhamdulillahi rek, boobu répété na ko lu mat 7 yoon. Bon, booy xool alhamdulillah dafa am tarluwaay ci lu baree bari. Foo dégg alhamdulillahi rabbil alamin, li koy waral mooy xiiwal général boo xam ne dafa ñëw pour aar pas-pas, wala mu ñëw pour aar xeet wi, wala mu ñëw pour xettali leen, wala mu ñëw pour andil leen ngëneel loo xam ne dootul fay. Ci la alhamdulillahi rabbil alamin di ñëw. Ba ci njëkk mooy bi ci Fatiha, la muy wane mooy Yàlla ci yërmandem ubbi na mayam mbooleem koo xam ne mbindeef la, ki gëm Yàlla ak ki ko gëmul ñoo ci yam. Moo tax mu ne alhamdulillahi rabbil alamin, dellu baamtuwaat rahmaani rahim pour wane ne alhamdu gi li ko waral mooy ñëpp a ngi ci biir rahmaniyatu illah. Baamtuwaat na ko ca suuratu An'am, fa muy waxee naan fa qutiya daabira al qawmu lasina salamu walhamdulillahi rabbil alamin. Mooy ndimbal lu leen Yàlla dimbale ci seeni noon yoo xam ne gëmuñ oon ne am nañ kàttanu défense ca kanam noon yooya, Yàlla dimbale leen, alagal leen noon yooya, ñu taxaw jàkkaar la moom ne ko alhamdulillahi rabbil alamin. Baatu alhamdulillahi rabbil alamin Yàlla tuddaat na ko ca suratu Yunus, fa muy wax ne wa axiru daxwaahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Te mooy ba muy nettali waa aljana buñ duggee seen bouton recommandé mooy subhanaka allahumma lañ soxla ñëw, buñ ko jëfandikoo ba noppi wa axiru daxwaahum an alhamdulillahi rabbil alamin, pour wane ne àjjana ñaara fa nekk. Looy commandé subhanaka allahumma ngay bés mu ñëw, boo jëfandikoo ba noppi li nga koy kuré mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Kon loo xam ne jëf la joo xam ne yemul ci àddina, Yàlla tuddaan na ko ca saafaat wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Mooy gannaaw bañ demee ba gis ne liñ doon waxal Yàlla yépp ci ay manqué manqué du dëgg, Yàlla joxal na leen ngëneel ak yónni ay yonent ñu leeralal loolu, nga tëjee ko ne wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yonent yi tax ñu mucc ci lii, Yàlla na Yàlla musal leen. Kon ñu ngi sant Yàlla ba mu ñu booleeg yonent yu mel noonu. Kon alhamdulillahi rabbil alamin fu mu ñëwee rek mu ngi dékku xéwal gu mag. Kon alhamdulillahi si yuwaafi ni'ma mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Baat bi nga xam ne yu kaafil masida mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu mooy li nga xam ne moom rek mën a dékku xéwalu Yàlla yi ak fu mu mën a bayee ko. Moo tax waruñ koo wax kudut Yàlla, yellul ñu jumale ko keneen kudut Yàlla. Kon suñ tuddee jotaay bi jotaayu alhamdu, tuddee mbooloo mi jamaatul hamdi wa shukri, kon ki ko def xel mën naa nangu ne Yàlla rek lay liggéeyal. Yàlla na dëppoo ngërmandeel Yàlla. Lii la ñuy waxtu yu mayoon ñu mën koy waxtaan ak yéen. Lu ci leer borom bi la, lu ci jum ci ñun la, li ci tiyaaba Yàlla nañu ko Yàlla boole. Wa axiru daxwaana alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Waaleykum asalaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf al ustaz Mouhamed Thiam ci leeral googu nga xam ne leeral nañu ko baatu alhamdulillah, li ci nekk ci ay ngëneelil, li ci nekk ci ay njëriñ. Yal na Yàlla subhanahu wa taala nangul ñu ko, ndax jotaay bi ñu ngi ko taxawal ci keppaaru alhamdulillah. Kon yal na Yàlla nangul ñu. Ñu dellu beneen yoon ànd ak jamaatul hamdi wa shukrillah ci bàkk yi ak kañ yi ba ca kanam ñu jokkoo ak sunu beneen waxtaan. Kon bismillah.
حسبي الله لديني.
Jërëjëf.
حسبي الله لما.
Kon mbokk yi, ñu ngi àndoon ak Oustaz Mouhamed Thiam, mu nekk oustaz ci rajo Dunya, Sëñ Fallou.
Waaw.
Mu nekkoon doon ñu waxtaanal ci njëriñal alhamdulilah.
Waaw.
Journée bi journée alhamdulilah la, moom lañ ubbee waxtaan yi. Am na yeneen yu ci topp, danañ waxtaan ci laa ilaha illallah, xam naa danañ ci ñëw ci ñi yore programme bi ak astaghfirullah. Loo may tënkal ci lim doon waxtaan?
Waaw, liñ ci tënk rek mooy am na solo ndeke baatu alhamdulilah xëy na baat bu gàtt la bu ñu ko waxee, waaye ndeke li mu ëmb bëri na. Ndax dégg nañ ko moom oustaz Mohamed Thiam nee na alhamdulilah baat buy yeete la. Kon ko doon ne la war naa yeewu ci baatu alhamdulilah, ndax kii sant moom yëg-yëg lay demee, te nit ki bu amee yëg-yëg rek danaan bërit, bu doon nelaw dafay yeewu. Waaye itam baat la buy woote ci Yàlla, ndax yaa ngi woo doomu aadama yi na ñëw ñu sant suñu borom. Kon sant gi nga koy sant, yëg na Yàlla am na, yëg na Yàlla am na fu mu la féete, kon yaa ngi woote. Waaye surtout dafa ne baat buy jàngale la. Kon na ne jataay bi rek mi ngi jàngale jaamu Yàlla, mi ngi jàngale cant, mi ngi jàngale maanaam alhamdulilah.
Ñu jàngal
Waaye ñu dégg ci kàddoom mu méngale ñaari baat alhamdulilah ak shukru. Nee na kon shukru mi ngi ci biir alhamdulilah. Shukru mooy loo ma defal tey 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 ma yëg ne agsi na ci man.
Waaw,
Kon loolooy waral kon ñu war a ràññee ñaari baat yi, sant Yàlla ak gërëm doomu aadama. Ndax Yàlla la ñuy sant, waaye doomu aadama la ñuy gërëm.
Dañuy gërëm.
Ma ne Cheikh Baye, gërëm naa la ci teraanga ji nga ma defal, waaye cant gi moom sunu borom moo ko yelloo, ndax moom moo fexe ba maanaam tey ma xéewale.
Xéewal la loo mën a egsi la ci man.
Waaw, mu mel ni kon jàngale na foofu tamit ne alhamdulilah am na ñaari dimension. Am na dimension xéewal goo xam ne sunu borom da koy defal doomu aadama, mu yëg ko di sant sunu borom nag, ah man de examen ba ma doon def de at mi naa, man de sama kër ga noppi na, man de am naa borom kër, man de am naa soxna. Loolu audience bay am ak sunu borom la, yëg ne maam defal na la xéewal. Kon alhamdulilah ngoog. Waaye leneen li mu ne kon dafa warul yem foofu, war naa àgg ci ba mee métit wala sunu borom teg la nattu nga nangu dogal. Kon daal daa mel ni alhamdulilah baat la bu doomu aadama di connecté woo ak sunu borom, yëg ne existé na, yëg ne moo fi nekk, yëg ne tey lu ma am ak lu ma ñàkk lu ne sunu borom la. Waaye mu mel nag li ci gën a ràññeeku mooy nangu li sunu borom dogal ci yow ba noppi. Kon ma ne alhamdulilah foofu lay dugg.
Wax na wax bu am solo comme ni nga ci dikkee rek, mu wane ne baat bi itam baat la boo xamante ne ki koy wax dafay am reconnaissance ci loo xamante ne dana ko sentir ci lu ko boromam defal.
Waaw.
Mu nekk itam ak kuy nangu accepté bu baax li ko Yàlla defal, nekkit loo xam ne dafay làmboo gërëmaane comme ni nga ko jàngalee léegi. Moom baatab alhamdulilah boobu nekk baat boo xamante ne kon dafa matale yëpp, ndax mu ne boo ko waxee sant nga Yàlla, boo ko waxee tagg nga Yàlla, boo ko waxee gërëm nga Yàlla, boo ko waxee nangu nga li nga xamante ne moom la la Yàlla defal ba nga gërëm ko. Mu door laa indil nag ay njëriñ yu bëree bëri yoo xam ne bokk na ca mu ne wax gi nga koy wax rek dafay tax nga yelloo xéewal gi la Yàlla xéewal, maanaam nga wane ne yelloo nga ko boo ko santee. Kon kii Yàlla xéewalal sant ko dafay mel ni moom yelloowul xéewal gi, loolu lañ ciy jàngee.
Waaw, mu mel ni mi ngi wax sax ba tey alhamdulilah am na lu muy jeexital ci nit ki, maanaam dina tax nit ki jub.
Waaw. Ah.
Ndax fekkee da ngaa saxoo sant sunu borom, sunu borom daf lay teg ci siraatal mustaqim, maanaam da ngay nekk ci ak njub. Waaye tamit da ngay am yërmande, ndax sànq defe naa bi ñuy jël antenne bi di jokkook Baye Tuuti, mi ngi tolloon ci Ibrahima Diagne Bin Baas.
Ah. Ah. Waaw, ndeysaan.
Ñu ne moom ak cantam yamul rek ci alhamdulilah, waaye da ko feeñaloon ci jëfam, feeñal ko ci daan yaatal jàppale doomu aadama.
Ci lu wér.
Da ngay xool école arabe bi nga xam ne bañ ko ubbee ba léegi diisu ci fay dërëm.
Ndeysaan.
Am ñoo xam ne fi la ñu jàngee diine, fi la ñu defaroo. Man am na ku ma woo rek ci wàllu aj màkk gi, ne ma man seen école boobu ci laa jànge lépp ba tey ji maa ngi dem màkk.
Ndeysaan.
Kon mu mel ne loolu bokk na ci ak cantam. Kon doomu aadama bu ko suñu borom xéewalalee, le fait que muy partager xéewal googu, maam mi ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ci lu wér a wér. Xam nga bi muy jàngale léegi alhamdulilah, gannaaw bu ma yeggalee wax na ñaar yu am solo, mu ne dafay tax nit ki mucc ci mbugal, te Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw.
Dafay tax nit ki itam du am ay problème, ndax boo sante Yàlla mu dolli la, bu lay dolli du la dolli safaan, lu baax la lay dolli.
Waaw.
Mu nekk lu am solo. Bi muy xaaj sant yi nee na am na boo xamante ne ni dañ koy def ci ay cër, muy sant Yàlla ci jëf.
Ok.
Xam nga jaam bi Yàlla lim ko njëkk a jox mooy ay cër yu mu xam ne am na ko, maanaam kon bur wallaay mu ngoo kon bur xaar poos bi fees nga ne ci laay door a mën a def te Yàlla tax.
Waaw, te am nañu ko amul.
Am nga doole, sa doole bu ci lore dee ci dimbale. Am nga xel, sa doole sa xel bu ci xalaat luy lore dee ci xalaat luy jëriñe. Say bët dee ci xool loo xam ne du neexut Yàlla. Say tànk dee ci dox loo xamante ne nii ak mbokk la, luy jubale, luy dimbale doomu aadama yi, luy tax rapprochement am diggante mbindeef yi. Ndax bokk na ci mu ne li Yàlla gën a bëgg ci luñ koy waxal mooy alhamdulilah.
Waaw.
Bokk na ci jëf yi mu gën a bëgg muy julli, waaye mu ne bokk na ci li Yàlla gën a bëgg itam ci kuy xalaat ngay xalaat ñi nga xamante ni ñooy mbindeefam yi. Muy ñett yu am solo yoo xam ne tudd na ko. Mais ma dellusiwaat rek ci li mu wax ne sant Yàlla gi danay jéggi léeg-léeg jëf yi ci yi nga xamante ne ay cër la yoo am ci li la Yàlla xewalal mu yegg ci mbindeefam yi.
Nga am loo ci junj léegi ak ki nga xamante ne moo taxawal bis bi mu Oustaz Cheikh Ibrahima Diagne Ben Bass, nekkoon jaam Yàlla boo xam ne Yàlla dénkoon na ko wërsëg, waaye wërsëgam mu ci dimbale jaam Yàlla yi ci anam yu bëree bëri yoo xamante ne danañ ci mën a jariñoo ci seen borom, waaye danañ ci mën a jariñoo ci seen diina, jariñ sax seen àddina. Ndax man mi di wax ak yow maa ngi nekk école arabe, bañ may jël foofu dañ ma jël comme koo xamante ne dafay jàngale informatique. Salle la boo xamante ne wala ay salle la yu équipé woon yoo xamante ne ni élèves yi daan jàng ci école bi ñoom ñoo ci daan jàng informatique te duñ fay dara. Ñooñu man tey jii xam naa ci ñoo xamante ne fañ toog di liggéey seen liggéey bopp wala liggéey keneen foofu lañ ko jàngee. Loolu Yàlla rek moo ko mën a fay. Loolu ak ñi jàngee diine ci biir école di ko jàngee ci rajo Dunia, daan ko jàng ci RDV, di ko jàng ci DTV ba tey ji nga xamante ne ñu ngi ci plus pratique de l'islam yi nga xamante ne daf ko daan joxe, yooyu yëpp jàkk yi mu daan tabax yooyu ak fayal nañu ay facture courant, joxe ay kër, yooyu nekk ay jëf yoo xamante ne xéewal gi wax dëgg Yàlla nekkutoon lu mu tee ci ay loxoom. Waaye boo ko daan dégg itam mu naan alhamdulilah, yaakaar naa ko mën a miin wala nga jokkoo ak moom lum tuuti tuuti rek baatab alhamdulilah da nga ko dégg ci làmmiñam. Kon ni nga ko daan déggee ci làmmiñam mu koy wax ci xaaji Oustaz Mohamed Thiam wax ne dafa bokk ci wax ko làmmiñ ak jëfee gi, doon na ko wax waaye daan na ko jëfee.
Waaw, loolu dëgg la, ndax kon mu mel ni foofu dañuy wax rek ne kon alhamdulilah dëgg la, làmmiñ moo koy tudd waaye daa war a feeñ ci sa cëri yaram yëpp, maam def ci la neex Yàlla. Am na koo xam ne amul tànk, amul bët, amul nopp. Yow mi am cëri yaram yooyu da nga cee war a sant Yàlla. Na nga ci sant Yàlla mooy jaamu ci Yàlla. Buñ desuwaatee ci Ibrahima Diagne Ben Bass ba tey, ci noonu mu sante Yàlla, mel na ni feeñ na ba tey ci rajo yi ni ñuy doxee ak télé yi fii ci Excaf Télécom, nga xam ne suñu ligne éditoriale mooy wax jàmm, dox jàmm. Loolu yëpp xeetu jàmm Yàlla la, ndax di nga wax nit dégg la ne yaa tax ma baax, yaa tax ma mel nii. Mu mel ni jotaay bi ñu bëri bu ñu fi ñëwee tey jii nekkoon ci safaan wala ci leneen, dañu am beneen inspiration, xalaat ne kon jàmm Yàlla rek mooy dëgg. Kon mu mel ni fàttali mbokk yi ba tey noo ngi ànd ak yéen ci journée alhamdulilah di bésu sant Yàlla. Groupe Excaf di ko amal nag bis bu njëkk ci weeru novembre, lëkkaloo nag à mboolem jumtukaay yi nekk fii ci groupe Excaf Télécom, moo xam DTV la, moo xam RDV la, moo xam rajo Dunia la, ba ci sax lëkkaloo ak mboolem station régionale yi nekk ci région yi. Fi mu ne ñu ngi ànd ak ñun ci ak bisu alhamdulilah, ndax lii yaatal gi ñu ko yaatal mooy dañ ko yéene ñëpp.
Dañ ko yéene ñëpp.
Am na koo xam ne tey bésu feet la, mu ngi tëdd këram, jàpp ne daa war a nelaw ba midi, daa war a nelaw ba 5 heures, waaye bu nuy bërit taal teleem gis mbooloo mi ni ñu toogee teewlu, dina ne kat am na lu xew, man kat mi ngi may nax. Am na ko xam ne mi ngi ci yoon wi ñëw jóge fu sori, mu jaral ko ko. Kon mu mel ni bis bi tamit dañ ciy fàttali ñoo xam ne Oustaz dañu fay nekkoon ak ñun, ku mel ne Seyda Zeynab Fall, ndax moom daaw fii la nekkoon, bokkoon na sax ci ñi amaloon waxtaan wi, nga xam ne kon suñu borom foofa wanewaat na boppam bu baax a baax.
Ndeysaan. Wala ndeysaan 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 wallaay nekk bon ndeysaan ndeysaan ci lu
Zeynab Fall bokkoon na daaw ci ñu jëloon kàddu fii doon jàngale diine, tey mu wuute ko. Waaye tamit Thierno Ndour nekkoon fii ci kër gi moom it génn àdduna, waaye itam la ko jiitu di Alpha Camara daan ànd ak ñun ñëw fii ci jotaay bi, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne bi leen fi ñuy fekkee dañ ko daan teewee.
ndeysaan Thierno ndeysaan ndeysaan.
Kon ñoom ñëpp dañ ñaan suñu borom xare leen àjjana.
Ñu ngi teewlu bu baax seeni arwaax ak ñi leen jiitu woon ñoom ñëpp, di ñaan Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Wax dëgg Yàlla ay àndandoor lañ woon yoo xamante ne mbaax lañ xamoon ci ñoom, dimbalante lañ xamoon ci ñoom, njub rek lañ xamoon ci ñoom. Kon su fekkee daan nañ fi nekk ak ñun te Yàlla dogal ñu jiitu, duñ def lu dul ñaanal leen Yàlla, Yàlla yërëm leen. Te nag yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale woon ne jaam bi su fekkente ne mi ngi dund ci àddina di def lu baax, lu baax loola noonu même bu wéyee yool ba dafay nekk loo xamante ni dafay wéy di ko topp, te ñu ngi am njort bu baax ci ne yu baax yi ñu doon def mi ngi wéy di leen topp. Ba ci ki nga xamante ne moo sos mbir mi, ndax yonent bi dafa jàngalewaat mu ne koo xamante ne yaa ngi oote jëm ci njub, jëm ci baax, jëm ci lu mel nii, da nga am yool bi te da nga am yoolab ñu ko jëfee ñëpp. Man daa ilaa hudan kaana lahu min al ajri mislu ujuri man ittabaahu, te du wàññi ci seen yool dara. Waaye ku oote jëm ci safaan itam da nga ko am. Te parce que jotaay yu mel nii pour may ci nit ñi occasion ci suñ jamono yi nga xamante ne sama classe gi ñooy mooy loolu ni ko gars yi di waxee dafa baax. Te yonent bi dafa jàngale mu ne benn jotaay bu baax ci jotaay yii nii rek danay kafaara ñaari junne junne ci li nga xamante ne mooy jotaay yoo xamante ne safaan rek moo fa nekkoon. Kon teew fii tey rek mën na laa may aljanna. Te wax na feneen sax fu mën a gën a confirmer loolu ne li nit mën a jëlee ci majaalisu zikri yi nii, lim ci mën a amee, lum ci mën a jëlee rek mooy aljanna. Kon ñi ngi am njort bu baax ne Yàlla dana may tey ñu fi teew ñëpp aljanna, ñi teewlu ñëpp ànd ak ñu nit di def li ñuy def danañ ko am, comme ni nga yërmandeem yaatoo ba mën a làmboo ñi nga xamante ne sax nekkuñ fi sëñ Fallou.
Waaw, am na leneen tam lu muy jàngat ci Ibrahima Diagne Ben Bass. Moom daa mel ni bu gaa yi daan wax sukuru, moom da daan nëbbatu sukuru, maanaam cant ngërëm li war a dox diggante nit ak nit, ndax day tabax jàkka wala mu taxaw ay doomi aadama, du fa dem di taxaw di wane ne maa ko def.
Waaw. Maa ko def.
Am na gaa ñoo xamante ni lu ñu def Fekk télé bi ñëwul ak rajo bi duñ ko joxe, duñ ko jébbale.
Duñ ko jox.
Te bëri na ay jàkka ak ay jumaa yu mu tabax jëm fa ba tey ji day yeble rek ñooñu jottali seen cant ak seen gërëm. Waaye li gën a yéeme ci loolu mooy bu ñu ko waxee sukkur bu duggee seen diggante ngërëm loolu moom day lépp jël lépp delloo ko Yàlla.
Waaw. Ndeysaan.
Maanaam kon moom mu mel ni moom digganteem ak sunu borom lay xool ne alhamdulilah googu moom lay sàmm, moo dox digganteem ak sunu borom mooy connexion am.
Waaw.
Waaye li jëm ci maanaam nit ñi di ko gërëm ak di ko sant moom loolu xoolu ko.
Xoolu ko.
Waaw, ndax am na ñoo xamante ni puukare la ñuy demee, lu ñu defal nit lu nekk ñu ngi xaar nga sant leen gërëm leen.
Muy lu wér, muy lu wér.
Waaw
Dagguma la sax ndax wax naa léegi bi may wax ne soo ko miinee da nga miin baat bi ci moom, ndax loo wax loo séq ak moom rek booy wax alhamdulilah la yëkkati ñaari alhamdulilah, yëkkati ñaari loxo mi ne alhamdulilah.
voilà voilà waaw voilà waaw voilà.
Kon wax ji ni mu ko doon waxee noonu la ko doon jëfee, moo ñu indi ci lu mel nii, moo ñu yóbbu itam ci lu gën a sori incha allah. Ñi am yaakaar ne yokkute rek lay doon.
Waaw, yokkute googu lay doon, moom la ngi yaakaar ndax kuy sant ku nekk yaa ngi yaakaar dolliku. Kon mu mel ni ak cant itam oustaz daa mel ni dafa war a sell, maam nit ki waru ko waxantu ndax comme ci làmmiñ lay jaar war naa mën a feeñ bu baax a baax ci cëri yaram. Kon oustaz, nit ki bu bëggee jariñu ci sant Yàlla nan lay def?
Waaw, jariñu ci sant Yàlla dafa nekk loo xamante ne pour jaam bi am ko, mu nekk li nga wax léegi, nekkul loo xamante ne ni damay toog rek ne ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla. Maanaam ni muy oustaz jàngal nañu léegi, oustaz Mouhamed Thiam nañu ni nga koy waxee ci làmmiñ noonu la war a nekkee ci ay jëf, noonu nga ko war a dundee. Kon su fekkente ne jaam bi bu fekkente ne mi ngi def lu safaanoo ak li ñuy wax ne waa ji mi ngi sant Yàlla, dañuy wax ne kon moom santut Yàlla, kon jariñu wu ci. Ndax pour nga jariñu ci Yàlla da nga koy sentir, boo ko sentiree say manifestation moo ko war a wane. Maanaam su fekkente ne nag safaan rek laay def, jariñu wu ma ci. Su fekkente ne lu bon rek laay def, jariñu wu ma ci. Su fekkente ne fu ma ko defee tey laay gën a yées, wala tey laay gën a mën a wax lu bon, wala tey laay gën a mën a def lu bon, wala tey laay gën a mën a jaxase jaam Yàlla yi, nekkuma koo xam ne jariñu naa ci. Kon li lay jariñ toujours mooy li ngay def dëppoo ak li nga xamante ne ni mooy nekk ci sa xol nga gëm ko. Comme ni ñuy waxee ne gëm-gëm mooy li nga xamante ne dafay nekk ci sa xol nga fas ko te say jëf di ko firndeel, loolu mooy wane ne yaa ngi ciy jariñu. Waaw kay, kon ñu dem ci zikr bi léegi. Xam naa rek la ñuy bàyyi ak jamaatu hamdu zikru lillah ci kanam tuuti, dañ àndaat ak beneen oustaz ci beneen waxtaan mbokk yi.
دعوني دعوني أنادي حبيبي ولا تجروني فهاجر الغرام.
اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام.
اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام.
اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام.
تعلم بكايا ونوح يا حمام، وقوز من سجوني دروس الغرام.
اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام.
فؤادي لنحو المدينة هام، وقلبي تولى بخير الأنام.
اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام.
أتيناك بالفخر يا ذا الخنام، وأنت الذي لن تزال محسنا.
اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام.
وأودتنا كل فضل حسن يدوم الذي منك أودتنا.
اللهم صل على المصطفى
في كل أمر بدا وليس من الأمر شيء لنا.
اللهم
صل على المصطفى
حبيبنا محمد عليه السلام.
إذا كنت في كل حال مهين فأنعم لزادي أنا في العنا.
اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام.
الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النعم.
الله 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 يا مولانا. الله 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 ذلك الفضل من الله.
أحمد ربي العظيم حمدا كثيرا لا يرم، مصليا على الكريم أداء الورى للمنعم.
الله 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 يا مولانا. الله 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 ذلك الفضل من الله.
أشكر ذا العرش المجيد شكرا لاقيه مزيد، مسلما على الوحيد بكالكالي وكالمي.
الله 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 يا مولانا. الله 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 ذلك الفضل من الله.
شكرته
سكرته
إذ خصني
إذ غتني
بخدمة
بخدمة
ما هي
معيشني
خدمتي في العالم له وفاك ولمي.
الله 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 يا مولانا. الله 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 ذلك الفضل من الله.
شكرته ويخصني بخدمة المحسن دا خدمتي في العلن له وفاك ولمي.
الله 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 يا مولانا.
الله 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 ذلك الفضل من الله.
يا سيق زاوده بيدان يرجو بالفضل كزادا، زاوده نورا وسرا من فضلكم مستفادا.
الله
Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf jamaatul hamd wa shukri lillah ci bàkk yooyu ak kañ yooyu nga xam ne yëkkati nañ ko jëmee ko ci borom bi subhanahu wa taala ak yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni ki waxtu wi nga xam ne ci la ñu war a jokkoo ak al Ustaaz Mbacke Sylla bu rajo Sud FM, waxtu wi jot na mu war ñu baaxee lenn ci ngëneel ak maana yi nga xam ne moom la baatu istixfaar lambo. Kon dañuy ànd ak moom déglu ko ci kàddu googu ngir suñ fi jógee ko mën a xam lan la ñu war a mën a jural ci ay njëriñ àdduna ak ca àllaaxira. Kon al Ustaaz Mbacke Sylla bu rajo Sud FM moom la ñuy àndal, bismillah.
Kon mbokk yi, mi ngi noonu niñ déggee programme bi ci Oustaz Baye Tuuti, Oustaz Mbacke Sylla bu Sud FM.
Waaw, waaw,
Sëñ Fallou mooy dugg si léegi ak istighfar di astaghfirullah, lan lay jëriñ.
waaw. Mu mel ni yaatal gi ñu ko yaatal yemale ko ci oustaz rajo Dunya rek, waaye gis nañ ni kon Mbàkke Sylla bokk Sud FM bokk na ci mbir mi. Kon li yëpp ci yaatal la ak cant la, yokkute la te lu am solo la. Kon bu ko defee nu ànd ak oustaz Mbacke Sylla ñu ñëw ci istighfar, muy mel ni kon muy tuub.
Alhamdulillahi rabbil alamin, anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Incha allah, jërëjëf.
Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi sant suñu borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan suñu borom mu may ñu dund gu barkeel, di ko ñaan mu may ñu ñu àggale suñu jaamu Yàlla ak suñu dund lépp rek ci luy tax ñu am ngërëmam. Di nuyu mboolem jullit yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi ak ñi nga xam ne ñoo janoo ak ñun. Jël nuyoo bi teg ko ci loxol mudir Cheikh Ahmad Tidiane Bitey, mu joxal ñu ko képp koo xam ne am na ci wàll. Mu mel ne tomb bi nga xam ne moom la Oustaz Baye wax léegi ñu war ci ñëw ak mbokk yi, muy lu jëm ci wàllu istixfaar, maanaam jéggulu suñu borom subhaanahu wa taala. Tomb la boo xam ne solo si mu am foo ko natt rek weesu na ko, ndax diggante jaam bi ak boroomam dafa am lu ama am solo lu fi dox. Bi ci jiitu mooy li nga xam ne moom la Yàlla warlool jaam bi lépp, da koo tàggatal ba mu jàppandi ci moom. Nga xam ne jaam bi daa mën a wax ne man de sama boroom wàccoo na ak man, waaye nag mu des digganteem ak boroomam, ndax moom mën naa wàccoo ak moom. Mu bari lool ci jaam ñi ñu néew mucc ci, mooy bari ay manqué manqué ak ay rëcc-rëcc yoo xam ne dana dox digganteem ak li dox ci digganteem ak boroomam ba matale ko jafe lool. Yooyu ciy manqué nag ak njuumte yi nga xam ne mooy dox ci diggante bi, jaam bi léeg-léeg mu war a sukk ci kanam boroomam, dogal ngànt boppam, sàkku mu jéggal ko yi nga xam ne moo ci manqué. Waxuma sax yi nga xam ne moo ci manqué dong, waaye njuumte yi nga xam ne nag mën na koo def far, maanaam yu jaaduwut yi nga xam ne moom la doxal ci diggante bi. Su ma la ko doon misaal tey mooy dunduk doomu aadama bi, su fekkente ne lu ñu filmé la tey bis bi yépp ba ngoon jot, ñu war a jël cassette bi nga xam ne moom la ñu yendu woon a filmé tegalaat ko ko, dina ci am minute yoo xam ne wala waxtu yoo xam ne fa mu ko fekkoon bu sañoon lool du jàll ci écran bi. Mu toog nag yëg ne biñ may filmé de am na ci sama dund gi, mën naa am bi ma amee 20 at la, wala ci jamono ji ma gënee tuuti loolu la, wala léeg-léeg njuumte yu ma def bu ma nekkee mag la. Yëg naa ne daal am na loo xam ne su ma sañoon ci sama digganteeg sama borom dong lay yem. Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga suturaal ma ci loolu, nga jéggal ma. Loolu mooy jéggalu suñ borom subhaanahu wa taala. Bu boobaa ñu jël nag image boobu nga xamante ne moom lay bañ mu feeñ, daggal ko ko, maanaam dem ba fa nga xam ne fa la ay ñaawteefam nekk, ñu dagg ko koleel ko ko ak yu baaxam. Am na sax nu ko suñ borom di jéggale, du ko dagg, waaye daf ko koy soppil aw yiw, da koy soppil ay ñaawteefam mu nekk aw yiw.
Moom jéggalu suñ borom subhaanahu wa taala nekk loo xam ne jamono ju nekk la nekkoon farata ci nit, waaye nag rawatina jamono jii ñu nekk nga xam ne mucc jafe woon na, waaye tey la mucc gën a jafe, ndax yeytee mucc dafa gën a bari. Moo tax suñ borom subhaanahu wa taala jox ko yitte ju rëy. Bu ñu ko jéemee xool danañ gis ne li nga xam ne mooy al istixfaar ay ngëneelam yaatu na lool ci alquranul karim, yaatu na lool ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yaatu na lool ci dunduk gaa yu baax yi nga xam ne ñoo fi jaar ci ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Suñ koy xool dañuy njëkk a xool al istixfaar, wàccuwaay bi nga xam ne moom la ko alquranul karim jox, nga xam ne indi na ko settantal ko ci ay aaye quraan yu baree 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 bare, leeral ko ci ay place yu bari, digal jaam ñi itam ñu di ko def, mu digle ci ak pay goo xam ne moom borom bi subhaanahu wa taala leeral na fay gi ci anam yu yaatoo yaatoo yaatu. Bokk na ci ngëneel yooyu ci alquranul karim, buñ koy xool dañuy gis ne suñ borom subhaanahu wa taala digal na jaam ñi ci ay aaya yu bari ñu koy jéggulu, maanaam ñuy saxoo di def ay istixfaar. Bokk na ci yooyu bu ñu xoolee dañuy gis muy wax ne wastaxfirullah inna Allaha xafurun rahim. Yàlla nee na jéggulu leen ma, man seen boroom ab jéggalekat laa, ab yërëmekat laa. Defe naa ki nga xam ne moo la ne jéggulu ma, boo amee xel da ngay xam ne noppi na ngir jéggal la. Suñ boroom subhaanahu wa taala mi ngi sëppeelu ci ñun ak yërmandeem yu yaatu ak suturaam su yaatu, digal ñu ne nañ ko jéggulu, buñ ko jégguloo rek mu jéggal ñu. Jeneen aaya ju dend ak jooju ci alquranul karim dañuy gis suñ boroom muy wax ne wa an istaxfiru rabbakum summa tuubu ilayhi. Suñ boroom nee na nañ ko jéggulu te ñu tuub dellu ci moom. Mu mel ne aaya jooju buñ ko xoolee ñaari baat la boole, mooy istixfaar ak tawba, waaye mu mel ne dañuy ànd. Ndax istixfaar bi tey su ma la ko doon misaal mooy bi nga yoree sa kurus wala nga toog fi nga toog di wax astaxfirullah. Astaxfirullah jooju làmmiñ wi di wax dafa am ab cër boo xam ne moom la ci xol bi di participer, mooy day fas nag ne lii nga xam ne yaa ngi koy ragal ci bàkkaar, ndax xetam, ndax mbugal yim la mën a indil, ndax ay jafe-jafeem, da ngay fas ci sab xol ne dootoo ci dellu mukk. Bu boobaa ci lay amee njariñ. Waaye ki nga xam ne day wax astaxfirullah yor kurusam fu mu toll, waaye jamono ji mu koy wax sax mi ngi ci ab safaan, jégguloom googu wala istixfaaram googu njariñ yi mën naa néew. Wa an istaxfiru rabbakum, buñ ko déggee it day mel ne du bàkkaar bu nit ki man ne bii la moo tax, maanaam du bàkkaar bu mu koy jagleel. Ndax kon nit ki mën na ne ah man kay ci suba ba léegi defuma bàkkaar, kon jërut may jéggulu sama borom. Ndekete dunduk doomu aadama bi lépp moo ànd ak loolu ci taxawaay bu yaatoo noonu. Bu ñemee ci alquran ba tey dañuy gis ne suñ borom subhaanahu wa taala dafa tagg lool ñi nga xam ne dañ koy jéggulu, ñi nga xam ne dañ koy jéggulu di def istixfaar. Yàlla tagg na leen tagg yu yaatu, kañ leen, yëkkati leen ci place yu bari ci alquranul karim. Bokk na ci yooya ba muy wax naan wal mustaxfiriina bil asxaar. Yàlla am na ñum doon lim ci ñu baax, boole na ca ñi nga xam ne bu njël jotee dañ koy jéggulu. Bu njël jotee dañ koy jéggulu, maanaam dañuy teel a jóg di jéggulu seen borom subhaanahu wa taala. Dañuy jóg guddi ñoom dong ñuy jéggulu suñ borom subhaanahu wa taala, di jooy ci seeni bàkkaar, di saxoo istixfaar ak di ñaan. Boo demee ci firim borom xam-xam yi ci aaya jooju, ku mel ne imaam Ibnu Kasir rahimahullah day wax ne wal mustaxfirina bil asxaar, maanaam suñ borom ñim tagg ne dañ koy jéggulu ci waxtu wu njël, day tegtale ngëneel yi nga xam ne jéggulu suñ borom subhaanahu wa taala ci waxtu woowu am na ko. Moo tax boo xoolee daan gis mag ñi wala jaamukatu Yàlla yi wala ñi bëgg a am dara ci seen borom subhaanahu wa taala di góorgóorlu bay teel a jóg ci waxtu yooyu, waaye nag di bàkk seen borom subhaanahu wa taala, di ko kañ ak di ko jéggulu. Wax nañ ne yonent Yàlla Yaqub alayhi salaam keroog ba muy wax doomam ya sawfa astaxfiru lakum rabbi Wax nañ ne mi ngi ci jublu woon waxtu woowu nga xam ne mooy waxtu njël. Wa bil asxaari hum yastaxfiruun. Ci waxtu njël wa dey dañuy jóg ñoom doon ay gaa yoo xam ne dañuy sàkkoo jege seen borom subhaanahu wa taala di ko jégglu. Buñ dégloo itam loolu da ngay gis ne suñ borom subhaanahu wa taala dafa misaal aw gaay, melal leen ci ne ñoom gaa yooyu day guddi gi yépp dañuy jóg di julli, guddi gi yépp dañ koy dundal ci ak jaamu Yàlla di ci kër kër yi. Waaye buñ demee ba waxtu njël, te mooy xaaj bi mujj ci guddi gi rek, xaaj bi mujj ci guddi gi, ñu daal di jël nag li nga xam ne mooy jéggulu seen borom subhaanahu wa taala ak bëgg koo jege di gaawantu jëm ci moom. Suñu ñetteelu tomb ci tomb boobu di tegtale ne suñu borom subhaanahu wa taala bàyyi na xel lool istixfaar ci alquranul karim, da ko boole ci melokaanu ñi nga xamante ne ñooy ñi ragal Yàlla, ñi nga xam ne wut nañ ak buum takk ko ci seen baat, jébbal ko seen borom ne ko yaa ñuy wommat. Ñoo ñooy ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Ragal Yàlla bu ko nit ki waxee, bu jëfee dañ ko war a xam, bu doxee dañ ko war a xam. Mooy ginnaaw damaa ragal Yàlla, taqwa gi mooy benn appareil bu ma monté ci sama bopp bi, ba lépp loo xam ne daw naa jëm ci muy lu naqari Yàlla day sone ne ma lii kat ki nga ne moom nga ragal bëgg ko, nga ne comme dama koo ragal damay daw sori ko. Ñooñu seen melokaan yi ci alquranul karim suñ borom subhaanahu wa taala daf caa boole ñi nga xam ne dañ koy jéggulu. Moo tax mu ne wasaari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ardu uiddat lil muttaqin alladina yunfiquuna fi lsaraai waddaraai walkaasimiina alxayza walcaafina an innaas wallahu yuhibbu almuxsinin walladina ida facaluu facisatan aw zalamuu anfusahum zakaru llah fastaxfiruu li sunubihim wa man yaxfiru sunuba ila allah wa lam yusirruu ala ma facaluu wa hum yaclamuun. Yàlla nee na gaa yooyu jasaauhum maxfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al anhaaru xaalidiina fiiha wa nihma ajrul aamiliin. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Nee na ñi nga xam ne ñoo ma ragal te bàyyi ma xel, ñoom day dañoo samp seenu xel, foo leen fekk la ñuy njëkkantee mooy am sama ngërëm, la ñuy njëkkantee mooy am njëggaluk seen borom subhaanahu wa taala. Ña nga ca, ndax xam nañ ne ku am njëggalul suñu borom subhaanahu wa taala te mooy tawféexam, daa di bokk ci ñi nga xam ne dañuy am aljanna yu yaatu ya nga xam ne moo gën a yaatu asamaan, gën a yaatu suuf. Te ñi ko Yàlla dig mooy ñi nga xam ne dañ koo bàyyi xel, mooy ñi nga xam ne dañ koo ragal. Mu mel ne dañ koo wax ne ko ñi ko ragal wala ñi la ragal ñooy ñan? Mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal. Ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal daa bokk ci ak mbaax, nangoo joxe sa alal te Yàlla tax, ci mbaax la bokk. Dañ koy joxe ci jamono yépp, jamonoy xat-xat, jamono ju neex ak jamono ju naqari moo ci yem. Ñu baax ñooy ñan? Ñi ragal Yàlla. Yàlla nee na mooy ñi nga xam ne buñ meree dañuy nëbbu seenu mer. Luñ mer rek mer mi tàggale leen ak seen sago, nga xam ne kuñ mere ñépp xam ko, ku ci seen yoon nekk ak ku ci seen yoon nekkut, ñépp yëg mer mi. Yàlla nee na ñooñu bokkuñu ci ñi nga xam ne dañ maa ragal. Ñi ne ko ñi la ragal ñooy ñan? Mu ne mooy wal aafina anin naas, mooy ñi nga xam ne dañuy jàmmal nit ñi. Mbokk yi, daa bokk ci ak mbaax, bokk ci liy tax a am ngërëmul suñ borom, bokk ci liy wone ni kii ragal na Yàlla mooy koo xam ne day jàmmal nit ñi. Ay koo xam ne ku ma ko dëbin ma rokkin la ko rek, wex xat, ku la jege rek bu la nee njoos nga ne ko njoset. Yàlla nee na loolu bokkul ci mbaax. Léeg-léeg nag da ngay jàmmal nit ñi, waaye kuy wax ak yow sax ñu ne xanaa xamoo ki ngay waxal, ay kii de boo ko xamoon doo wax ak moom. Yàlla nee na loolu bokkul ci mbaax. Ak mbaax mooy ñu ne ah diw de daa lewet, ba léeg-léeg ñu naan la sax da ngaa ñàkk fayda, fayul, jekk lool mën a fayu baale. Yàlla nee na koo koy ki baax. Waaye xuloo ba ñëpp daje, may la ndox nga naan nga ñàkk tooy xëpp sa mbubb xotteeku nga door ne baale naa. Yàlla nee na loolu bokkul ci mbaax. Wal aafina anin naas, nee na ñi ma bëgg dëgg nag mooy ñi nga xam ne al muhsinin, ay rafetalkat lañ. Ñoo ñuy rafetal suñ borom nee na mooy ñi nga xam ne buñ defee bàkkaar, buñ juumee def bàkkaar, bàkkaar ba suñ borom fireewaat ko ci beneen baat mooy wala ñu tooñ seen bopp. Ndekete ki def bàkkaar mooy ki nga xam ne dafa tooñ boppam, dafa tooñ boppam, boppam rek la tooñ. Ki jaamu Yàlla boppam rek la ko defal. Dañoo tudde baat bi jaamu Yàlla. Kilifa ak nit bu ñëwee ci jotaay Buñ ko wàcceewut wàccuwaayu kilifa, dañ koo xañ ay àqam, day feeñ ci ak kilifteefam. Maanaam buñ ko lalalee basang mu toog, ku ñëw xool ko day jàkkaar ni kii du kilifa gi, moo tax day bëgg ñu wàccee ko wàccuwaayam. Borom bi subhaanahu wa taala nag moom jaamu ko ak ñàkk koo jaamu du wàññi dara ci dara jaam. Moo tax ci jaamu boppam la ko defal, boppam la ko defal. Moo tax ñiy jàngale yar di wax ne ki nga xam ne dafa julli ba noppi jàpp ne julli gee ko dugal aljanna, wala da ciy sukkandiku rek ihtimaadul ibaad, sukkandiku ci jaamoom googu jàpp ne moo koy dugal aljanna, day wàññi ak tiyaaba, ndax bu ci suñ borom génnee lim am ci jaamu gi mu jeex. Kon aw zalamu anfusahum, ñooñu daal di fàttaliku Yàlla ca saasa, daal di koy jéggulu nag, ndax xam nañ ne suñ borom dong mooy kii mën a jéggale. Loolu day tegtale ne suñ borom subhaanahu wa taala tagg na ñi nga xam ne dañ koy jéggulu ci alquranul karim. Yemut ci tagg woowu, suñ borom subhaanahu wa taala nee na wa man ya'mal suu'an aw yaslim nafsahu summa yastaghfirillah yajidillaha xafuuran rahima. Koo xam ne dafa jëf safaan ba, loola jural ko ak tooñ boppam wala mu tooñ boppam, ginnaaw ba mu xam ne def na bakkaar mu jéggulu ma man Yàlla, suñ borom nee na ca saasa rek mu doon koo xam ne nii ku koy jéggal la. Kon bu ñu yemee ci ñetti wala ñeenti wàccuwaay yooyu, dañuy gis ne borom bi subhaanahu wa taala tagg na lool ñi nga xam ne dañ koy jéggalu ci alquran, waaye yaatalal leen lool yaatu gu yaatoo yaatu. Beneen tomb bi ci topp mbokk yi, dañuy gis ne jéggalu suñ borom subhaanahu wa taala day tax a am aw yiw, day tax a am wërsëg. Saxoo istixfaar day tax a am wërsëg, day tax a am barke, waaye day tax a am njaboot. Saxoo istixfaar day jañal nit ki ay musiba, da koy jañal ay balaa. Moo tax ku ne damay wut rek mënumaa fexe ba am, wala sonn naa sama wërsëg dafa xat, ñu ne ko saxool istixfaar boole ko ci lee nga gis mu tane. Ku ne damaa bari lu may wéradi lool te wéradi gi tegaloo, ñu ne saxool istixfaar lee nga gis mu tane. Day joxe yooyu yëpp. Suñ borom subhaanahu wa taala moo ko joxoñ ci ngëneel yi nga xam ne istixfaar am na ko. Yonent Yàlla Noox jaarale ko ci làmmiñam, fa xultu staxfiru rabbakum innahu kaana xafaara. Jéggulu leen seen borom subhaanahu wa taala, jéggulu leen ko, def leen istixfaar, ndax moom ab jéggalekat la. Buñ ko defee lan la ñuy jural? Yursili samaa aleykum midraara. Buñ ko defee mu andil ñu ay xéewal yu bàyyikoo ci asamaan. Taw xéewal la, taw xéewal la, mu joxoñ asamaan. Wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Bu ko defee yi ma wax ni yépp istixfaar da koy maye, daal di dugg ci biir maanaa aaya jooju. Day jañ ay balaa ak ay jafe-jafe. Maa lakum laa tarjuuna lillahi waxaara wa qad xalaqakum atwaara. Bu ñu tuubee suñuy bàkkaar mbokk yi, saxoo def istixfaar ak di jéggulu borom bi subhaanahu wa taala ak topp ko, suñuy wërsëg tàmbulee yokk, suñuy wërsëg tàmbulee yokk. Mooy Yàlla ak bari ay bàkkaar, ay tilim tilim day tax a ñàkk wërsëg. Ragal Yàlla ak sell ak góorgóorlu ci moytandiku ay bàkkaar day tax a am wërsëg. Léeg-léeg nag nit wax ko ba noppi, nit gis ne kii kat fonkut julli te mooy suñu patron, fonkut woor te moo ñuy dimbali, moom kat du jullit sax te mi ngi nii am. Ndekete dafa jaawale xéewal ak mbugal. Am na am am boo xam ne du am amu xéewal, waaye am amu mbugal rek la. Suñ borom nee na dama leen koy këpputale, waaye bu ma nee leen nuut duñu rëcc. Waaye ab jullit góorgóorlu ba sell ci loolu mooy li nga xam ne moo ko gën a gaaw a mën a dimbali ci loolu. Kon fa xultu staxfiru rabbakum innahu kaana xafaara, diglee ngi noonu bu am solo boo xam ne mat naa bàyyi xel. Mu bokk ci li nga xam ne al istixfaar da koy joxe tam bokk ci ay ngëneelam, mooy day tax am yërmandey suñ borom subhaanahu wa taala. Te suñ borom kum yërëm sa affaire baax, ku am yërmandeem rek sa affaire baax. Al istixfaar min mujibaati rahmatihi subhaanahu wa taala. Ndax dafa wax ci alquran ne lawlaa tastaxfiruuna Allaha laallakum turxamuun. Ñoom day aw gaay lañu wow, Buñ nekkoon di jéggulu seen borom subhaanahu wa taala, jéggal ga ñu sax ca, danañ dajeeg li nga xam ne mooy yërmandeem. Mbokk yi, bokk na ci istixfaar ay ngëneelam mooy daf ñuy tax a mucc ci mbugal, mbugalum àdduna ak mbugalum alaaxira, daf ñuy ciy tax a mucc. Borom bi subhaanahu wa taala moo wax ne wa ma kaana allahu muazibahum wa hum yastaxfiruun. Yàlla nee na duma leen mbugal li feeg yéen a ngi may jéggalu, li feeg yéen a ngi may jéggalu. Ndax bu boobaa fàttewut nit kiy jéggalu borom bi, fàttewut borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne nag duma leen mbugal li feeg yéen a ngi may jéggalu. Abdullah Ibnu Abbas radiyallahu anhuma day wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañ ciy déggee ci alxuraan ne ñaari garanté moom la xeet wi am. Ñaari garanté yoo xam ne mooy tax mbugalum suñ borom subhaanahu wa taala du wàcc ci ñun. Ñaari garanté yooyu ba ca jiitu mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk ci suñu biir di dund ak ñun. Mooy ñi nga xam ne amoon nañu sens yonent bi nekk seen biir di dund ak ñoom, ñoom mbugalum suñu borom subhaanahu wa taala du wàcc ci ñoom. Ndax lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ñëw, doon ñëw, gisoon nga xeet woo xam ne dañoo mooy seen borom subhaanahu wa taala, mu xar suuf si dugal leen ci. Xeet woo xam ne dañoo mooy suñ borom subhaanahu wa taala, mu indi ngelaw la mu alag leen. Noonu la doon tegaloo. Bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee nag ak yërmande ji mu ëndaale, borom bi subhaanahu wa taala ne ko ñaari garanté yi moom may naa ko sa xeet wi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci jiitu mooy mu ne ko duma leen mbugal mukk li feeg yaa ngi ci seen biir. Ñooñu moom dañ ñaan yonent bi suñ biir, kon mucc nañ ci mbugal. Ñaareel bi ci des mooy bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam demee, ñu noppi koo gis ak suñuy bët. Léegi nag mu ne ko duma leen mbugal kon li feeg ñi ngi may jéggalu. Kon ña doon gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu garanté la ci ñoom. Ñun ñii taalibee yonent bi alayhi salaatu wasalaam te suñ jamonoog jamonoom soree, suñu garanté mooy ñu di ko jéggalu. Wa ma kaana allahu muazibahum wa ma kaana allahu li yuazibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu muazibahum wa hum yastaxfiruun. Duma leen mbugal mukk li feeg yaa ngi ci seen biir. Kooku mooy nabiyu rahma sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag duma leen mbugal mukk li feeg yar nga leen bañ bàyyi ma xel ba buñ defee bàkkaar jéggulu ma. Mbokk yi, kon jullit bi am na sansu jéggulu boroomam subhaanahu wa taala saa su nekk. Am na sansu jéggulu boroomam, mooy sutura. Sutura. Am na koo xam ne mbub mi sol moo tee ñu gis sikk si nekk ci yaramam. Mbub mi mooy suturaam, mbub mi mooy suturaam. Noonu la guddi ñëwee nekk sutura ci ñun. Noonu la Yàlla bëggee ñu koy suturaalante suñ biir. Bokk na ci li tax am njéggaluk suñ borom subhaanahu wa taala mooy di jéggal ñi nga xamante ne dañ laa tooñ ak ñi nga xam ne dañ laa ëpp doole. Waaye bokk na ci li tax am sutura suñ borom subhaanahu wa taala mooy di suturaal képp koo xam ne xamal nga ko ay ayib. Waaye koo xamal ayib, xawi ayib ya ñu xamee ko ci yow, comme ni ko jamono bëggee léegi, nga xam ne suñu événement waxtaan yépp mooy lu diw def, li diw def. Amatuñ temps waxtaanu lan moo ñuy jariñ ñun suñ mbiri bopp. Waaye li ñuy waxtaane mooy li diw def, diw def na nangam, nga ne ah nu mu ko defee. Nga xam ne amutut kuy taxaw ne boo demee dafa juum, boo demee dafa juum. Bis bu ñu andee problème wala gàllankoor wala njuumteel nit, doo jël mukk njuumte li delloo ko ci njuumte, waaye da ngay jël njuumte li delloo ko ci ki ko def direct. Ku bëgg a am njéggalu suñ borom subhaanahu wa taala, istixfaar bi ngay werd, julli yi ngay def, góorgóorlu gi ngay def di tuub jariñ la, da ngay moytandiku di xuus ci deri nit ñi ak seeni sikk. Waykatu arab ba nee na sa bët bi boo siggee rek di xool sikki nit, di xool ayibi nit ñi, nga xam ne moo lay bànneexal. Nee na waxal ak bët bi, nee ko yow bët, nit ñi am nañ ay bët ne man, te man am naa ay sikk. Boo fi nekkee di xool sikki nit ñi, léegi tey ñu tourné di xool samay sikk, te kon du baax. Sa làmmiñ wi buy bànneexoo tudd ayibi nit ñi, foo toog rek naan diw lim def, làmmiñ wi bëkki, waxal ak moom, nee ko nit ñi am nañ ay làmmiñ ne man, te man am naa ay sikk ne nit ñi. Boo fi nekkee di tudd sikki nit ñi, bu yàggee ñu tourné di sikk tudd samay sikk. Moo tax bari na lu ñuy julli lool, bari na lu ñuy woor lool, bëgg nañ alquran lool, bëgg nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam lool, istixfaar ñi ngi ciy dóor, koo gis mi ngi yor kurus di wérd, waaye nag dañoo noppeegut ci téye suñ bopp, ci mucc ci deri nit ñi, mucc ci mën a suturaalante. Moo tax Nit ki mën a dégg ñu ne kuy wird wala kuy def istixfaar dana ko jural nangam, mu def ko ba sonn ba noppi gis ne juralu ko lañ waxoon, bu mu ko delloo ca jëf ja, waaye na ko delloo boppam, na delloo boppam ndax moom li mu doon def li ci war a aju yëpp boole na ko ci wala ndax boolewu ko ci, mu door a xam ba xam ndax loolu amal na ko njariñam déet. Ndax buñ nee julli day tee nit ki def lu ñaaw, day tee nit ki def luñ sib. Buñ noddee jàkka yi fees, jàkka yi ëpp kër yi, ba noppi def lu ñaaw ëpp ci pénc mi, def luñ sib ëpp ci pénc mi, dañuy julli wala dañuy këpp këppal? Ki bind ordonnance yi moom xam na, te mooy Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Médecin bi mu ko jox muy yonente bi alayhi salaatu wasalaam xam na, te moo ñu indil doom yi niñ koy naane. Ngay naan suba ñaari doom, tisbaar nga naan ñeenti doom, tàkkusaan nga naan ñeenti doom, timis ñett, gee ñett, ba noppi mënoo wér. Yow julli gi nga doon naan ngir mën a mucc, yaa ngi koy naan ba noppi di gën a feebar, di mer. Yaa ngi koy naan ba noppi di siif, yaa ngi koy naan ba noppi di iñaan. Yaa ngi yor kurus gi def istixfaar tax ku la wax sax nga ne ko damay wérd, waaye kurus gi daanoo tee nga daggu saaga, kurus gi daanoo tee nga dugg ci safaan, kurus gi dee daanu moo tee nga anticiper ci jëw bi ñu doon jëw, nga ne lu mu defati sax. Yow li nga doon wérd amul njariñ, xaw tuuti kon mënoon nga koo bàyyi rek te continuer. Kon wa ma kaana allahu muazibahum wa hum yastaxfiruun, du ma leen jéggal, du ma wàccee ci ñoom mbugal li feek ñi ngi nekk di ma jéggalu. Mbokk yi, istixfaar day tax a am kattan. Koo xam ne da ngaa bëgg am force ak dëgër sa diggante ak sa borom subhaanahu wa taala, mucc ci wàññi ngëmug Yàlla, mucc ci tax nit ki du góorgóorlu ci topp borom bi subhaanahu wa taala, na saxoo li nga xam ne mooy istixfaar. Bu ko barilee dana ko jural li nga xam ne mooy alxuwa, dana ko indil li nga xam ne mooy aw yiwu yaatoo yaatoo yaatu. Wa an istaxfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi yumattixkum mataan xasana ila ajalin musamma wa yu'ti kulla si fadlin fadla. Kon saxoo istixfaar day joxe yooyu, day tax a am wépp yiw, wépp yiw, day tax a am wépp yiw, te aw yiw rek mooy li nga xam ne moom la ñu wut. Istixfaar buñ ñu ko digalee ñun ñi digal nañ ko ñu ñu gën, ñoom itam ñu nekkoon ci sonn ci. Maanaam sunna la soo xam ne sunna si yonent yi la alayhimu salaatu wasalaam, dañ ko daan taxawe di ci sonn lool. Jëlal yonent Yàlla Aadama mi nga xam ne mooy suñu maam. Keroog bi nga xam ne moom yonent Yàlla Aadama alayhi salaam lekk na ca garab ga ko suñ borom subhaanahu wa taala doon tere, moom ak Xawa, ba muy tuub lam wax mooy rabbana salamna anfusana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin. Yow mi bëgg a tuub say bàkkaar, bala ngaa wax Yàlla jéggal ma, da ngay am reconnaissance u xam ne dangaa tooñ ba noppi, da ngay yëg ne dangaa tooñ. Mooy xam gi nga xam ne dangaa tooñ, rëccu ne dootoo ko defati, daa bokk ci liy tax nga mën koo tuub. Waaye moo tax nit di tuub te fekk tuubut, maanaam danaan Yàlla jéggal ma, jéggal ma rek, waaye fekk jéggal ma gi da koy wax waaye doonagul lim def. Moo tax Aadama jël baaraamam te ci dënnam ne Yàlla ñun de tooñ nañ suñ bopp, tooñ nañ suñ bopp, xam nañ ne nag yaa ñu mën a jéggal, juum nañ, juum nañ, tooñ nañ suñ bopp, boo ñu jéggalu te yërëm ñu, danañ bokk ci ñi nga xam ne ñu texee di la ñu doon. Istixfaar mbokk yi bari lool ay façon, ay siixa. Man ngaa wax astaxfirullah, astaxfirullah, yaa ngi def li nga xam ne mooy istixfaar. Boo waxee rabbi ixfir li, rabbi ixfir li, yaa ngi def li nga xam ne mooy istixfaar. Boo waxee astaxfirullah wa atubu ilayhi, yaa ngi def li nga xam ne mooy istixfaar. Boo waxee astaxfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alxayum wa atubu ilayhi, yaa ngi def li nga xam ne mooy istixfaar. Mu mel ne bu ma la waxee juróom rek léegi tey nga ne ma bu ci gën, yooyu ban moo ci gën? Nit la Yàlla bind noonu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci njàngale mu mat ma mu ne seenu sang ñoom ñépp nag mooy nga wax allahumma anta rabbi laa ilaha illa ant xalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastataatu a'uudu bika min sharri ma sanaxtu abu'u laka bi nixmatika alayya wa abu'u laka bi zanbi faxfir li fa innahu laa yaxfiru sunuba illa ant. Nee na loolu ku ko xëy wax bu ngoonee suñ borom jéggal la sa bàkkaar yépp, nga xam ne bu faatu woon ca ngoon nga direct aljanna la jëm. Ku ko wax ci guddi gi bu fajaree suñ borom jéggal ko bàkkaaram yépp ba bu faatu woon ca guddi ga direct aljanna lay jëm. Yal nañu Yàlla defal ñu dund dund gu barkeel, Am ngërëmam, mu musal ñu ci bàkkaar ak gàllankoori bàkkaar, tënkal ñu seytaane miy juumloo doomu aadama, te moom rek la am ci noon, bu ko xamee ak bu ko xamut. Waaye ku ci Yàlla musal mu mucc, Yàlla nañu ci musal te musal leen ci. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum asalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf al Oustaz Mbacke Sylla bu rajo Sud FM ci leeral googu nga xamante ni indil nga ñu ko ci baatu istighfar. La ca nekk ci ngëneel bari na, ndekete yemu rek ci effacé ay bakkaar yuy dox na diggante nit ki ak boromam subhanahu wa taala, waaye dinay wàcce wërsëg, dinay maye doom, dinay maye alal, dinay maye, dinay maye, dinay maye. Yal na Yàlla subhanahu wa taala defal ñu ngëneeli istighfar. Dañuy dellu beneen yoon ànd ak jamaatul xamdi wa shukri lillah ci bàkk yi ak kañ yi ba ca kanam ñu delsiwaat ci suñu ñetteelu tomb waxtaan. Bismillah.
سبحان الذي في السماء عرشه، سبحان الذي في الأرض ملك.
Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax seen ànd ak DTV, di leen jaajëfal. Ñu ngi fi stade Marius Ndiaye ci journée alhamdulilah bi nga xamante ne groupe Excaf Télécom ñu ngi koy amal fii chaque 1er novembre. Sëñ Fallou, ñu ngi àndoon ak Oustaz Mbacké Sylla bu Sud FM. Mu mel ni laata muy jël, yaa ngi doon wax bu am solo, muy yaatal gi nga xamante ne ni seetlu nañ ko ci programme bi ci njiital al mudir Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane bi tey.
Waaw. Waaw.
Daan na jël rek waa école arabe ak Oustaz rajo Dunya yi, waaye seetlu nañ année yi yëpp sax xañ na ak yaatal gu gën a fës la, mais liggéeyam loolu lay doxee moom daanaka, ndax moom plateau amul kii la wala kii la, ku man li muy def rek ci nga bokk. Lan nga ñuy tënkal ci yaatal boobu ak lan nga ñuy tënkal ci lu sëñ Mbacke doon wax léegi ci jéggalu Yàlla?
Waaw, jërëjëf Oustaz Baye Seck. Xanaa di fàttali ni kon ni ngeen koy seetaanee ci DTV, noonu ngeen koy seetaanee ci RDV, waaye lëkkaloo ak mboolem rajo Dunya yi tàmbalee ko Ndakaaru ba ci diwaan yi, muy bésu alhamdulilah groupe Excaf Télécom di ko amal bés bu njëkk ci weeru novembre. Cheikh Baye, mu mel ni kon ni nga ko waxee noonu la, yaatal gi benn baas da koo defee woon ci këram, dellu def ko ci imprimerie, def ko Sorano, tey mu indi ko Marius Ndiaye, gannaawam ñu wëyal ko. Kon mel na ne yaatal googu àgg na ba ci ñuy def waxtaan, ndax mënoon nañoo yem rek ci groupe Excaf Télécom, Oustaz rajo Dunya def waxtaan wi, waaye bu ñu demee ba yaatal ko ci Oustaz Mbacke Sylla bokk Sud FM, ñëpp xam ko, loolu am na solo. Liñ jàpp ci waxam nag bëri na, ndax mi ngi doon jàngale dellu ci Yàlla, ndax astafirullah dellu ci Yàlla la, ndax kon yëg googu feeñoon ci ak cant feeñaat na ci astafirullah, ndax defe naa nit ki bu faalee suñu borom, bu bàyyee xel suñu borom, war na mën a wax astafirullah ci ak matadem ak ay njumteem. Mu mel ne astafirullah nag ndax ndekkee dafa war a nekk lu sell, nekk lu nit ki wax nii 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 rek jàpp ne maanaam tuub na, dellu na ci Yàlla, waaye da ko war a sellal.
Waaw waaw.
Te foofa itamit daa mel ni doomu aadama daa war a boole buy def astafirullah boole ci am jom. Am jom ji nag oustaz mooy la ma defoon ba ndax astafirullah jéggulu suñu borom, fas yéene ma caa jaaraat. Waaye gaañe boo gisee seen astafirullah di bëri lool lool lool, donte sax du wàññi dara, lu ci bëri bëri day mel ni maam lañ defoon dañ caa delluwaat ba wax astafirullah. Kon mu mel ni matadik doomu aadama bu ko sentir rek war fu mu toll war na astafirullah, ndax Yàlla rek moo mat.
Jërëjëf, mu nekk seetlu bu am solo. Xam nga bi muy commencé waxam, wax na wax bu am solo, mu ne ndax Yàlla mi nga xam moo bind mbindeef yi dafa wàccoo ak ñoom. Léegi mu des ndax jaam bi Yàlla bind ne ko wàccool ak li nga xamante ne mooy sama ndigal, wàccoo na ak moom wala wàccoowul ak moom. Mu wane ne maanaam léeg-léeg ak ay njuumteem mooy wane ne wàccoowul ak li nga xamante ne mooy li war diggam ak boromam. Ñàkk a wàccoo googu muy wàccoo ak moom mooy bàkkaar yi muy def ci wax wala ci jëf wala ci xool wala ci dox wala sax ci xol, ndax xalaat bi loolu daf ko may beneen occasion boo xam ne moom la koy mën a dindee, mooy effacé. Mu joxe benn misaal bu rafet, mu ne sooy xool tey ñiy tourner film yi wala tey jii buñ doon tegal kenn ku nekk ci ñun fii tey li xew ba ngoon jot, da nga gis ba nga xëyee ba ngoon jot fi nga dox am na foo xam ne bëggoo kenn gis la fa wala kenn seen la fa. Mu ne nag li nga xëy def ba ngoon jot, loolu lu mel noonu astaghfir boo ko defee, loolu la Yàlla di effacé ci diggante yi nga xamante ne bëggoo ko la fa gis. Léeg-léeg sax mbaaxam may ko far mu defal la ko lu baax, te loolu ron na ci alquran, ndax fa ulaayka yubaddilu laahu sayyi'aatihim xasanaatin. Ñooñu kat di def loolu, Yàlla dana leen changer li nga xamante ne mooy seen yu ñaaw yooyu ñuy jéggalu, defal leen ko sax yu rafet. Muy wane rek mbaax ak Yàlla yemut ci baax gi sax, waa ji jéggalu, waaye kii jéggalu sax mu ne Yàlla tagg na ko, ndax am na fu muy rotal mu ne ñiy jóg ci waxtu njël 4 heures de matin jàpp fajar di jéggalu seen borom, ñooñu Yàlla da leen a tagg ndax mbaax goo xamante ni nekkee nañ.
Mu mel ni oustaz sax wax astafirullah xeetu cangaay la, ndax doomu aadama war nay set, war nay sell. Te dégg nañ oustaz Mbacke Sylla ni mu ko waxee, nee na doomu aadama buy tuub di jéggalu sunu borom day nekk ci ak cet, dafay sell. Ndax kon loolu lu muy jeexital ci nit ki la, day mel ni maanaam lu taf woon ci sa bopp rek wala gàkk-gàkk nekkoon ci sa yére ba ne astafirullah rek Yàlla jéggal la ko. Waaye daa mel ni doomu aadama yi ni ñuy jéggalu sunu borom dafa doy waar, day mel ni dañuy jéem a nax Yàlla.
Waaw
Maanaam occasion day am rek nga jéggalu rek ne astafirullah rek delluwaat ci safaan.
waaw
Daa mel ni kon gaañ ñoom jàpp nañ ne fii ak astafirullah mi ngi fi rek def safaan moom lu war a mën a nekk la.
waaw, muy dégg-dégg boo xam ne effacé ko dana jafe, comme Yàlla moom maye porox ndoolu, porox ndoolu moom du ñàkk ñu ciy jaar.
Waaw.
Waaye léeg-léeg njumte bu amee itam nag sant Yàlla gi dëgg mooy li ma waxoon bi ñuy tàmbali ne su fekkente ne dañ laa defal teraanga, ki la defal teraanga da nga koy sant. Dafa bokk ci sant gi bañ a dellu ci li nga xamante ne mooy ñaawal loolu. Kon Yàlla su la mayee occasion ne la boo juumee jéggalul ma jéggal la, nga juum ne ko astaghfirullah baal ma, góorgóorlu ba loola nga ko jéggal woon bu ca delluwaat.
Waaw.
Loolu mooy ngor, loolu mooy jom. Moo tax ci biir waxam rotal na wax ju am solo, mu ne ndax Yàlla su fekkee dafa wax ne astaghfirullah boo koy def garantie la pour nga am alal, garantie la pour nga am wér, garantie la pour jafe-jafe yi, crise yi nit ñi nekkee yëpp, mu ne astaghfirullah mën na koo dindi. Yow nga nekk ci ba sonn gisoo dara, mu ne xoolaatal sa bopp ndax Yàlla moom li mu wax du dañ, muy wax ju am solo.
Waaw, dafa mel ni kon astafirullah nit ki bu ko dëkkee dafay set, ndax ñu bëri tey tëju nañu ndax ay bàkkaar.
Aha
Doomu aadama danaan dañ maa liggéey, dañ maa sëriñtu, lu ne mu jàpp ne moo gàllankoor mbiram. Fekk astafirullah bu ko waxoon rek sunu borom mën na ko dimbale, muy porox ndoll boobu ngay wax.
ah ah
Waaye oustaz nag porox ndoll am na, waaye nag jaar ci buntu gën a wóor.
jaar ci buntu bi moo gën a wóor, waaw
Waaw, ndax gaa ñi da ngay yaakaar porox ndoll toujours, jàpp ne ah naa def safaan garaaw Yàlla dina comprendre, ma waxee astafirullah rek set naa.
waaw ah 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 ah
Waaye noonu ngay wax astafirullah saa su nekk ci maanaam, ndax loolu day dem ba yàq yére.
ah
Maanaam bu ñu ko indee ci wàllu logique, maanaam yére boo xam ne saa yi amee gàkk-gàkk rek nga def ci eau de javel.
ah logique am na place fii kon.
Waaw, am na place, waaw, ndax logique mooy philosophie, mooy wàllu xel.
Ah maa foogoon waa logique point ba rek lañ yem.
Parce que day mel ni nit ki, waaw, noonu accident fi, parce que xam nga léegi li misaal loolu mooy oustaz nga am mbubb moo xam ne saa yu gàkkee rek nga def ci eau de javel, day dem ba yére bi dafay yàqu.
Ah ah waaw, lu wér la.
Kon doomu aadama war naa ànd ak mat, am jom.
Ah ah
Am jom ji nag mooy sunu borom moo la xéwale lii ngay def nii, saa yooyu ñëwee mu jéggal la, war ngaa am kes ak maam di ko def ay yoonu yoon ba saa yooyu ñëwee day mel ni daal lu mu la jox nga jëfandikoo ko, ñëwaat di ko laaj.
Ay yoon. Waaw waaw, ci natt rek bu yàqal, donte ne Yàlla du nit. Ki ngay tooñ mu baal la, nga tooñaat ko mu baal la, nga tooñaat ko mu baal la, bu yàggee ñàkk jom lay indi wala mu fayu.
Waaw, ñàkk jom lay indi. Waaw, fay, waaw.
Moom donte moom du koy fayuwante, waaye mën na laa seetaan, te kum seetaan rek nga yàqule. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Kon astaghfirullah boobu noonu sëñ Mbàkke doon ñu jàngal, lu mat a bàyyi xel la, lu mat di sóoraale la, waaye itam bàyyi xel Yàlla fi nga xamante ne ni bëggoo mu gis la fa, bëggu la faa gis di moins ba bum la fa gis.
Waaw.
Li nga xamante ne bëggoo boo koy def mu gis ko, bu ko def. Loolu itam dafa am solo ba boo koy sóoraale mën na laa yóbbaale ci lu bari loo xamante ne doo yegg foo koy waxee baal ma, tooñ baaxul.
Kon mu mel ni nit ki buy wax astafirullah da cee war a jaayante, da cee war a boole jaayante.
Aha
Waaw, mu mel ni kon, waaw, kon bu ko defee rek oustaz ñu delluwaat déglu waa Mahadu Hamdu Shukurullah, ndax ñoom it li ngi def sant Yàlla la, ndax baatu shukuru dugg na foofu.
ok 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 wallaay am na solo trop, muy zikar yi nga xamante ne tey moom la ñuy accompagner ak waxtaan yi nga xamante ne moo fiy jaar, nekk lu ñuy dundal beneen yoon ci beneen wàll di ñëw wéttali, waaye itam nekk loo xam ne dana def ci teewaay bi ak ñi ànd ak ñun ci rajo yi télévision yëpp, muy DTV ak RDV ak rajo Dunya yi nga xam ne synchrone ci région yëpp. Dafa nekk lu am solo loo xamante ne itam xañ ko jaam yi dafay nekk luy bëgg a niru lu rëy moom tamit.
Et puis seen tur wi sax day duggaat ci jant ba baat bi lu muy firi Mahadul Hamdu Shukurullah mooy lan?
Mu ngoog waaw waaw, mu ngoog mooy école bi nga xamante ne sant Yàlla ak bàkk ko rek mooy seen liggéey.
Mooy lan? Ah,
Waaye jamaa bi itam noonu lañ tudd, jamaa ab sant Yàlla. Kon ki ko sos itam sant Yàlla moo doon mbiram. Kon ñu ànd ñun ñëpp sant Yàlla ak ñu ngi ban sant Yàlla, ñu ànd ak ñuy sant Yàlla bu baax.
maam, kon jamaa sant Yàlla ci bisu sant Yàlla, kon ñu ànd ak ñoom.
سبحانك أنت الله الشكور المجيد، سبحانك أنت الله الحميد المجيد.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله يا ربي خذ
بيدي من مثله وإله العرش شرفه في الخلق والخلق إن الله أعطاه. لا
إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله يا ربي بيدي.
خذ سبحانك أنت الله المبدئ المعيد، سبحانك أنت الله الآخر.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
يا ربي خذ بيدي.
إن قلت بدرا فليس البدر يشبهه، أو قلت شمسا فلا تحكي ثناياه. لا
إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. يا ربي خذ بيدي. سبحانك أنت الله الزاحر الباقي، سبحانك أنت الله الواحد الأحد.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
يا ربي خذ بيدي.
الشمس تعجن من إشراق طلعته، حارت عقول الورى في وصف معناه. لا
إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا ربي خذ بيدي.
يا نفس لي بالمنفس تبشيري واصل، هذا الحبيب وهذا سيد رسلي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا ربي خذ
بيدي. سبحانك أنت الله الحق المبين، سبحانك أنت الله العزيز المجيب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. يا ربي خذ
بيدي. هذا الذي منأت قلبي ما حفاسه، هذا الذي ظاهرا من أجله مقالي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا ربي خذ بيدي.
هذا الذي في المقام حشر شفيعنا، وريقه قد ساقت عين الإمام العلي. لا
إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا ربي خذ بيدي.
هذا الذي رد عينا بعدما خورعت، وريقه قد ساقت عين الإمام العلي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله، لا إله إلا الله. يا رب خذ
بيدي. يا سيدي يا رسول الله، يا سيدي يا رسول الله. وقال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي مرة واحدة صلى الله عليه بها عشرة.
ومن صلى علي 10 صلى الله عليه بها 100 مرة، ومن صلى علي 100 مرة صلى الله عليه بها 1000، ومن صلى علي 1000 مرة حرم الله شعره وجسده على النار. وقال صلى الله عليه وسلم: أكثركم علي ثلاثا أكثركم أزواجا في الجنة. وقال صلى الله عليه وسلم: أنا في قبري حي بري، من صلى علي صليت عليه، ومن سلم علي سلمت عليه، فصلوا عليه وسلموا تسليما. سبحانك أنت الله الحي القيوم، سبحانك أنت الله العزيز الفتاح، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
سبحانك أنت الله الحنان المنان، سبحانك أنت الله الشكور الديان، لا
إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
محمد رسول الله.
سبحانك أنت الله الصادق العدل، سبحانك أنت الزاحر الباطن المتعال، لا
إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
سبحانك أنت الله الرفيع الباقي، سبحانك أنت الله الوهاب المعطي، لا
إله إلا الله، لا إله
إلا الله، محمد رسول
الله، عليه سلام الله.
سبحانك أنت الله الولي البصير، سبحانك أنت الله الكافي المستعان، لا
إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، عليه سلام الله.
سبحانك أنت الله المنعم المتكبر، سبحانك أنت الله أرحم الراحمين.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، عليه سلام الله.
سبحانك أنت الله خير الفاصلين، سبحانك أنت الله خير الناصرين، لا
إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، عليه سلام الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله،
عليه سلام الله. لا
إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، عليه سلام الله.
قد آتانا في الأخبار عن النبي المطر أن أفضل الأذكار لا إله إلا الله، لا
إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، عليه سلام الله.
هي حصنك الحصين، هي درعك المتين، ذكر رب العالمين. لا إله إلا الله، لا
إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، عليه سلام الله.
هي النعمة العظمى، هي المقام الأسمى، ليس تبقي على ما لا إله إلا الله، لا
إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، عليه سلام الله.
خير خلقي عند الله صاحب العز والجاه، خاتم لرسل الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، عليه سلام الله.
خير خلقي
عند الله العز والجاه، لرسل الله،
صاحب خاتم محمد
رسول الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
هي حصنك هي درعك
كالحسين، كالمتين،
ذكر رب
العالمين.
لا إله
إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
خير خلقي
عند الله العز والجاه،
صاحب خاتم
لرسل الله،
محمد
رسول الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، محمد رسول الله.
إذا الإيمان ضاع فلا أمان، إذا الإيمان ضاع فلا أمان، ولا الدنيا، ولا الدنيا لمن لم يحيي دينه. ومن رضي الحياة، ومن رضي الحياة بغير دينه فقد جعل الفناء لها قرينا. دين لنا والحق لنا والعدل لنا والكل لنا.
دين لنا والحق لنا والعدل لنا والكل لنا.
دين لنا والحق لنا
والعدل لنا والكل لنا.
الدين لنا والحق لنا والعدل لنا والكل لنا.
الدين لنا والحق لنا والعدل لنا والكل لنا. الدين لنا والحق لنا والعدل لنا والكل لنا.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا. توحيد الله لنا نور أددنا الروح له سكنا، أددنا الروح له سكنا.
الدين لنا والحق لنا والعدل لنا والكل لنا.
الدين لنا والحق لنا
والعدل لنا والكل لنا.
قلوا للسماء الكون لقد تولى النجم برفعتها، وزال المسلم كان له في العرب صدى من همتنا، في العرب صدى من همتنا.
الدين لنا والحق لنا والعدل لنا والكل لنا.
الدين لنا والحق لنا
والعدل لنا والكل لنا.
الكون يزول ولا تمحى في دهر صباح من سأددنا. علام الإسلام على الأيام سعار المجد لأمنتنا، سعار المجد لأمنتنا. جيل لنا
والحق لنا والعدل لنا والكل لنا.
دين لنا والحق لنا والعدل لنا
والكل لنا.
دين لنا والحق لنا والعدل لنا والكل لنا.
دين لنا والحق لنا والعدل لنا والكل لنا.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله،
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله،
الحمد لله، الحمد لله. الدين لنا والحق لنا والعدل لنا والكل لنا.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله.
الكون يزول ولا تمحي في دار صباح من سأددنا.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله.
صلوا عليه وسلموا تسليما، صلوا عليه وسلموا تسليما. الله زاد محمدا تعظيما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
ما صلوا عليه.